Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDW, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Man la ma numbe moo doo bàyyi ma cànjaay, maa ngi déglu émission si ngeen bokk.
Jërë ngeen jëf, mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak émission bu mag bii di Ci ngeen bokk. Ngeen jàkkaarloog Baye Assane Mesere, initiative bi Sohibou Diop amee ko. Tey jii nag ñu bëgg a jàkkaarloog koo xamante ni lu ngeen gàtt dégg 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 ngeen turam, waaye seen gis-gis lu mu gàtt gàtt rek gis ngeen ko, muy imaam Ababacar Sylla, njiit lii nga xam ne mooy njiitul kuréel gii di sàmm jikko yi. Moom la ñu dalal, fas yéene waxtaan ak moom ci réew mi. Waaw, fas yéene waxtaan ak moom ci réew mi, waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu. Waxtaan wi dinañ dem sax bitim réew nag. Waaw, dinañ dem si Afrique, xool réew yooyu nga xamante ni mooy ay réew ay Soudan ak ay affaires yooyu noonu, seen xeex yooyu. Xam naa ni moom dana si xam dara, il faut que ñu wax ci, ndax keroog son bi mu ngi ma si laaj te xam ma ca dara, xeex yoo xamante ni yaakaar naa ni yàgg na. Waaye lu may loola, fii si biir réew mi, xam ngeen ni lii nga xam ne mooy mbirum Aziz Dabala aw na fi boobaak léegi kenn dégg ko mu wax ci. Aw na fi, am na ñu si jàpp jamonoy màggal, am na ñu si téye ba fi mu nekk nii ñu ngi toog di digloogun fan la mujj ak lan moo si xalaatam. Daañu si dikk. Li nga xam ne mooy accident yi, accident yi bari nañ. Tey ji rek am na bis bu tàkk, bis boo xam ne dafa def accident rek daal di tàkk. Lu may loola, am na accident yu bëree bëree bëri. Lu sabab accident yi, lim si xam, incha Allahu rabbi daañu ko waxtaane. Xam ngeen ni Assemblée nationale, ñii di kii di président Bassirou Diomaye Faye, ñi ne da ko bëgg a tas, ñi ni bëgg koo tas, mu leen di liggéeyloo ak détail ya sa am yépp. Ba it Abdou Mbow ñoom déposé woon pour tas daane gouvernement bu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñoom it ñëw dugalaat leneen. Looloo danañ si wax ba xam ban gis-gis la ci amee. Traque des biens mal acquis mooy ñi nga xamante ni jàpp nañu ne dañoo jëloon alalu askan wi. Ñoo ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon, am na ñu jot a génn réew mi dem jàngi, mais ñeneen ñi bëggoon a génnaat réew mi daal dañ leen du ngeen génn ndax dañ leen di soxla. Fii ak suba sax yaakaar nañ ne woote bi dana commencé. Kii di Cheikh Omar Diagne, kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko, muy ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu yàgg la, waaye jamonoy màggal am na ab leetar boo xamante ni moo génnoon. Leetar ba nag juróon coow. Ñi nga xamante ni mooy groupe Futurs Médias di ñu xamale kan mooy Cheikh Omar Diagne, daan ñuy génneel émission yu yàgg yoo xamante ni defoon na ko, mu juróon coow ak leetar bi. Ginnaaw ba Cheikh Omar Diagne génnaat, ñu yaakaar na day jégglu, mu defaat beneen discours ba daal di waxaale mbindum mag ñi lépp parfait wut, dañ ko war a tegaat ci taabal ji. Mbindum Cheikh Anta Diop it dañ ko war a teg ci taabal ji, ñu jàngataat ko. Xaj na moom xam mbind yi lu ci njuumte, incha Allahu rabbi. Loolu yi lépp daañu ci dikk ak ñi nga xamante ni dugal nañ si, ñi nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye dugg na si. Fi mu nekk ni mooy imam Khadim Bousso, daanaka ñoo say bëgg a des ak ñoom Maam Mor Mbaye ak yooyu détails yooyu daal. Fi mu ne nii jur na ko muy ay lu compliqué loo xamante ni mi ngi si réewum Sénégal si mbirum diine. Jamono jooju nag ñi ngi waajal màggal, ñi ngi nekk si gurdu bi, burdu bi. Am na ñu naan gàmmu daal bi daal la, ndax yonent bi daw ko def. Loolu incha Allahu rabbi sax moom la ñuy tijjee ginnaaw ba ñu nuyoo sunu kilifa gi nga xamante ni moom lañ toogal, muy imam Ababacar Sylla, tamit koo xamante ni fii si solution dafay am cër bu rëy rëy rëy, waaye bokk ci ti li koy doxal. Imam, ñoo ngi lay nuyu.
Ñi ngi lay fay, Serigne Assane. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu waa Solution TV yëpp, waaye di nuyu nag waa Ci ngeen bokk.
Ci ngeen bokk, waaw.
Di nuyu Serigne Chouaïbou Diop. Di nuyu Alxaaji Sa Ndiogu, di nuyu Serigne Fallou mi ci xarala gi.
Sëñ Fallou Gumba la.
Voilà, waaye di la nuyu yow tamit, yow mi nu dalal, tabaarakallahu. Di la ziyaar ak mbokku téléspectateur yëpp, tabaarakallahu. Jërëjëf.
Kontaan nañ lool. Xam naa nag bala nga fay jógee war ngaa wax kii bi, ndax son bu moo ko doon wax ni ma su sañoon maam bu munta doon semaine bu nekk bis sàngam bu jotee danañ ko am.
wallaay wallaay Incha Allah.
Waaw, loolu moom luñ bëgg la.
Dina mën a Wallaay.
ñu ngi koy sàkku. Waaw, nga xamante ni daal loo rendez-vous la bu nit ñi di xaar.
Waaw.
Pour Sénégal rek ak lu ko jëmale kanam ak lu ñu jubbanti.
Wallaay, fii sunu kër la.
ndax Voilà, borom xam-xam ngeen. Te it dëgg leen moo leen ñor, ñooñu nag ëpp na ñoo noppi.
Wallaay.
Te it public bu nekk nga fexe leen a fekk jege leen, dana si am solo.
Incha Allah.
Gàmmu gi day nee nañu biddaa la, yow de xanaa loolu xam nga si dara.
Waaw, moom de gàmmu bu dee bidaa la it day bidaa bu rafet la.
Ah, bidaa bu rafet la.
Bidaa bu rafet la.
Ndax yonent bi moom daawu ko def, yonent bi daawu ko def moom te def lu ko.
Waaw, diine nag waxuñu lu yonent daawul def bu leen ko def. Diine daf ñu wax ne lu leen yonentu tere na ngeen ko bàyyi, mais waxul lu yonent deful bu leen ko def. Sëriñ Assane, yonent daawul lekk sax ceebu jën.
Daawul lekk ceebu jën.
Xam nga woon de, ndax nekkul ci jamono. Moo tax kenn du àtte l'islam ci lu yonent daawul def doo ko def, déedéet, dañ naan lu mu tere.
Ah, lu mu tere.
Waaw, Alquran dafa ni: wa ma aataakumu rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Mu ne lu leen yonent bi indil jëfe leen ko, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Moo tax diine du wax ne yonent deful woon, mais danaan yonent da koy tere. Lépp lu yonent tere nag, képp ku ko def, def nga lu yonent di tere. Mais lu yonent mësul def, dañuy xool loolu moomu nga xam ne xew na ci ginnaawam te mësu ko def, ndax loolu dafa am lu mu yàq ci ay waxam wala déet. Su dee loolu dafa am lu mu weddi ci ay waxam wala mu yàq dara ci ay waxam, loolu moom bidaa bu bon la. Su dee li xew ginnaawam di lu bees ñu di ko def te moom daawu ko def ci jamonoom, loolu nekk na loo xam ne day dooleel lislaam wala muy rafetal aw yoonam, wala di ko yokku taar bokk, loola dañu naan bidaa bu rafet la. Loolu ci ngay gis ne yu bare yi nu sos ci diine mën na cee dugg, yoo xam ne ci ginnaaw yeneen sallallahu alayhi wa sallam la xew. Tey mboolem daara yi foo ca dem, da nga fekk ñu teg fa doomu jullit yi, di leen jàngal alquran, di leen jàngal xadis, di leen jàngal naxwu, mooy grammaire arab, di leen jàngal fiq, di leen jàngal matière yu baree bare. Loolu yonent daawu ko def. Yonent lenn dong la daan jàngale, alquran.
Alxuraan rek.
Alquran rek la daan jàngale. Bu xadis mooy li muy waxtaan ak saxaaba mi. Yeneen matière yi ñu ciy def nga xam ne moo lay dimbali nga xam lugatal arabiya, xam grammaire bi ba doo ko mën a yàq, loolu ci ginnaawam lañ ko créer. Bi alquran ji di tas, am ñu maîtriser wul arab bi di ko wax di yàq, ñu créer grammaire pour mën koo protéger alquran. Loolu bidaa la ci ginnaawam, te montant ñu ngi koy jàngale, waaye bidaa buy dooleel diine la. Kazalika mën naa gën a yaatu concours alquran yi nga gis ñu di ko def.
Waaw waaw waaw.
Di organiser, woo xale yi ñuy tajwid, di neexal kii, ñu jox la prix, neexal la nga gën a fonk. Loolu yonent daaw ko def. Waaye loolu mënoo ne araam na te daa bidaa. Bidaa la bu bees, waaye bidaa buy dooleel alquran, di yokku taar alquran, di bëggloo ndaw ñi jàng alquran. Bare na ku bëgg alquran te ci yooyu la gis ba bëgg alquran. Te dina tax jullit yi di gën di jongante ci njàngum alquran, nañuy jongantee ca football mbaa ca leneen, ñu koy xereñtoo ci alquran. Kon def ci ginnaaw yonent lu yonent deful woon du lu aay. Mais dañuy xool li nga def ci ginnaawam, ndax dafa influencer diine ji, am lum ci yàq wala déet, wala ci waxu Yàlla. Moo tax alquran lim ñu digal daal mooy lu leen yonent tere na ngeen ko bàyyi, wa ma nahaakum anhu fantahu. Comme terewul gàmmu, au contraire gàmmu day jëriñ, ndax alquran dafa wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli maa nuthabbitu bi fuaadak. Yàlla dafa ne yonent, maa ngi lay nettalil histoire yonent yi fi jaaroo. Yàlla di nettali yonent naan ko yonent Yàlla Moussa defoon na nii mook Firawna, yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla Yuusuf, yonent alquran ba mu jeex, histoire yonent yu yàgg ya nga cay fekk saar boo ubbi. Sunu borom ne ko boo gisee ma lay nettalil histoire gaa yu baax yi jiitu woon la, loolu dafay dëgëral sa ngëm-ngëm, ndax da ngaa nekk ci mission di dajeeg ay jafe-jafe ak i tolof-tolof ak i fitna, te loolu ñoom dundoon nañ ko avant yow, mais yàqul dara ci mission bi. Pour nga xam ne lii ngay def du lu bees, ŋàññi yeeg saaga yeeg dal biñ lay dal du lu bees, loolu day dalal sa xol. Maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusuli, du ñu la wax lu ñu waxul woon gaañi. Mu ne ko kon su ma lay nettali histoire yooyu day dëgëral sa ngëm-ngëm, day tax nga ne ah fii la gaañi jaaroon, nga takkaat sa ndigg, doo découragé mukk. Waaw Sëriñ Assane, su dee yonti Yàlla Muhammad ak daraja bi mu am di ngën gi mbindeef di sangu yonent yépp, moom la sunu borom naan ko su ma lay nettalil histoire gaañu njëkk ña day dëgëral sa ngëm-ngëm. Kon ñun buñ ñu nettaliwaale histoire yonent, sëriñ bi dana yokk sunu ngëm-ngëm, dana yokk sunu pas-pas. Bare na fii ko am dëj ñu ñëw ne ko muñal, bu fi baax doon tax a des yonent du dem.
Wallaay wallaay.
Nga génn àddina, sa doom génn àddina, ñu ne la muñal, yonent ñaata doom la am ñu génn àddina. C'est-à-dire kon repère la boo xam ne bu ñu lay fàttalil ci moom dafay yeew sa ngëm-ngëm, nga ne ah man nag ndeke damaa war a dal. Kon sang bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali ay jaar-jaaram dafay dooleel ngëm-ngëmu jullit. En plus day tax nga sopp ko, parce que nag Assane, nit du sopp kum xamul. Gis nga bu ñu jàngalewul yonent bi di ko wutal ay géew, ñu koy jàngale, di xool histoire am, di waxi jaar-jaaram ba ñu xam ne kenn du moom. Suñ ko deful danañ teg ci palaasu tànt yi ku ko yées di ko jàngal xale yi ba xale yépp sopp ko.
Fii mu nekk nii, kaye boo ubbi fekk fa Sadio Mané, xeebu ma ko de.
Waaw waaw.
Kaye boo ubbi fekk fa Messi. Ñu bëgg gëmloo xale yi ne leen ñii ay référence lañu, ay royukaay lañu, parce que dañ bëgg xale yi xam ñii pour ñu sopp leen. Sëriñ bi, nga ne yow doo exposé yonent bi, après nga ne na ngeen bëgg yonent bi te xamuloo leen ki nii bëgg mooy kan.
Mais nag ñoom ñi ma siy dégg ñuy wax émission yeeg wala ñuy xool, am na si ñenn ñoo xam ne dañ naan ñoom bu ñu ñëwee naan guddig yonente bi di laytoo yonente bi te yonente bi amu ci dara, maam bu gàmmu gi jàllee nga segg yonente bi amu ci dara, ñii seen maam la ñuy waxtaan, ñii di waxtaan si yeneen thème, ñii nangam nangam.
Waaw, loolu fond bi la. Loolu fond bi la. Xam nga gàmm dafa am forme, am fond. Ñoom boo dàqee forme bi, forme bi mooy organiser gàmmu. Bu ñu d'accordee na baax na. Léegi mu des nag niñ koy defee.
Lañ koy defee.
Su dee man damaa woote gàmmu ba noppi, di fa nekk sama maam, sama baay, sama maam, sama baay, sama ba gàmmu ga jeex tàkk. Mais man maa nekk ci ay caaxaan. Ndax kon damaa waroon wax ne sama gàmmu maam wala sama gàmmu baay. Mais su ma ne gàmmu yonent laa woote, ma waxtaane yonent Yàlla Muhammad. Bu ma soxlaa waxtaane sama maam, ma woote sama gàmmu maam, ma waxtaane ko. Léegi nag man fond wu gàmmu mooy bu ñu woowee jullit yi ba nu ñëw, ñu fàttali leen benn juddu ba wala jaar-jaar ba wala jikko ya, bu mu ca doon baax na. Juddu ba, jaar-jaar ya, jikko ya, benn bu ci nekk da coo yemul ak kenn. Wax dëgg Yàlla, loolu moo nekkoon logique gu gàmm bu njëkk. Dëgg la nag, am na ñu ciy ñëw nag léegi bu ñu wootee gàmm moom, wax fa dëgg Yàlla, mën nañoo gàmm ba jeexal, mën ngaa laajte fii li fi xewoon lan la, te da nga ko seetaan ba mu jeex. Mais buñ la waxul ne la yonent lañ ko doon defal, doo xam ne yonent lañ ko doon defal, parce que du fa feeñ. Loolu nag erreur ñi ko def la, mais taxul gàmmu bon, daa am ñu koy defee noonu. Mais li baax mooy ku woote gàmmu, xamalal nit ñi yonent Yàlla Muhammad, jàngal leen ay jikkoom yu tedd, wala nga nettali ay jaar-jaaram, parce que ci biir jaar-jaar yi daf ci am yu exceptionnel yoo xam ne boo ko dégloo dafa lay impressionné, te loolu mën na tax nga gën koo sopp. Plus yooyu mu doon jaar, ay jaar-jaaru nit la, te nit lañu, daf ñuy dal ci ay tolof-tolof, ay feebar, ay bànneex, lu nekk am na ci. Su ko defee nga mën a am koy roy. Juddu ba tamit Yàlla daf ci wane ay xarbaax, ay xarbaax yu yéeme. Xam nga xarbaax mooy ay karaama. Bu dee ci yonent mu'jizaat lay tudd, bu dee ci wàllu yu karaama lay tudd, bu dee ci saay-saay istidraag lay tudd. Maanaam tey nga fekk benn xobu garab, xëcc ko boo xam ko def ko xaalis.
Waaw waaw waaw.
Yonent mën na ko def, waliyu mën na ko def, ab saay-saay mën na ko def, ab wuyu mën na ko def. Waaye bu ko yonent defee, mu'jizaat lay tudd. Mu'jizaat mooy lu kenn mënul def. Su ko waliyu defee, karaama lay tudd. Karaama. Su ko ab saay-saay defee nag, istidraaj lay tudd, mooy aw jay. Waaw, koo xam ne jubul, jegewul sax njub, waaye buy def sax bu ko neexee ne soob Yàlla, soobul Yàlla, te day am. Bu rocci woon xob yi def ko xaalis, di luxus ak def lu ne, kooku aw jay lañ ko tuddee ci arab. Maanaam kii Yàlla da koo jay. Xam nga jay moom, koo dégg ñu naan dañ koy jay, lañ koy wax nekkul ci moom. Dañ lay jay ngay jayaxu, mooy lañ lay wax lu nekkul ci yow la. Moo tax kon mujizaat yooyu xewoon ci juddu ba, wala boog kéemaan ya ca xew di ko nettali, dafay tax nit ki gën a sopp yonent bi, parce que day tax mu teg ko place bu kawe, wane ne kenn du moom. Moo tax daal gàmmu lu baax la. Mu des nag niñ koy defee rek, jàppor naa, d'accord naa, war nañ ko mën a xoolaat. Am na ci ñu koy defee nu jaaduwul.
Xam nga koy defee nu jaaduwul. Sunu yonent bi xam na Sénégal, yonent bi.
Waaw, yonent xam na fépp ci àddina.
Sénégal mas na fi ñëw.
Waaw, xam nga boo tuddee Sénégal day xataat.
Afrique kon.
Moom ci ñëpp la ko Yàlla yónni. Xam nga koo xam ne Yàlla da laa yónni fépp, réeré woo kenn.
Damay Ndax fekkante na fekk Sénégal.
Mais suuf saa ngi fi woon. Xam nga Sénégal aw tur la, mais suuf si fi la mas a nekk.
Waaw, fii fekkante na fekk yonent
Ah bien, suuf si lépp fi la ko fekk. Moom Yàlla dana ko wama arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, ne ko yónniwu ma la lu dul ci àddina bi yépp. Kon planète Terre tout, yonent sallallahu alayhi wa sallam risaalaam yegg na fa. Léegi nag ndax dox na ba teg fa tànkam wala tegu fa tànkam? Déedéet. Yonent nekkul ne fépp lay teg tànkam. Fu bëri am naa yaakaar ne fii tegu fi tànkam. Am naa ci Waaw, am naa ci yaakaar ndax fekkee ma jamonoom ah.
yaakaar nga ci am. Ay Mali yooyu nag. Ay Mali, ay Burkina.
Non, Afrique moom jàpp naa ne tegu fi woon tànkam. Am naa ci yaakaar. Ndax nag fekkee wuñu jamonoom, waaye li ëppoon ci ay bougeem génnul woon ardu Xijaas. Ay tukkeem li ci ëpp génnul woon tunnu Màkka, Madina, Xijaas, Taayif yu mel noonu. Waaye nag
Xeex yi may dégg foofu la daan amee.
Waaw, da daan yeble ay mission.
Da daan génn ay nit: diw demal toogal ma dëkk sàngam, diw demal toogal ma dëkk sàngam, diw demal toogal ma dëkk sàngam. Soo demee nga waxtaane lii, soo demee nga tuub loolu. Loolu tuub loo na ci ay buur yu dul jeex. Te fekk mi ngi Madina wala fekk mi ngi Makkatal Mukarram. Te moom tas na àddina bi parce que day yónnee ay ndawam. Am na ci suuf yoo xam ne bi muy génn àddina l'islam yeggagu fa, waaye bi mu génnee ay ndawam ñoo ko fa yeggale. Ko fa yeggale. Afrique nag l'islam dugg na fi te yonent tegu fi tànkam. Mais fekk na ay jullit a ngi fii ci Afrique, gëm ko fa mu nekk di jaamu Yàlla, nekk fii ci Éthiopie. Te moom mu yëg na ña nga fa, buuru Éthiopie bi ci la bokkoon, mooy Najashi. Musuñoo gisante te moom tam gëm na Yàlla, moo ko may sax soxna Maria. Waaw, daan na ko yóbbante alal lu nekk. Bi jullit yi jaaxlee fa la leen yebal ñu dem làqu fa. Ba heure gàddaay jot, te bu kooku mi ngi woon ci suufu Afrique. Mais comme yeneen sallallahu alayhi wasallam yegg si wul woon, terewul ay ndawam nekk fa di yaatal l'islam, di ko yaatal ba mu tas fépp ci Afrique. Afrique kenn njëkku koo séddu ci diina yonent sallallahu alayhi wasallam. Avant muy gàddaay jot nañ ci. Avant muy gàddaay jot nañ ci. Avant muy gàddaay jot nañ ci.
Afrique jot nañ ci diine.
Waaw, moo tax tuubeen bu ñuy wax garaawul, ñëpp ay tuubeen lañu. Makka ay tuubeen lañu, xamoo?
Makka.
Makka ay tuubeen lañ. Ah, yonent moo ko fi indi, ñoom ñëpp ay yëfër lañu. Ku fa masaana wax laa ilaha illallah ñu rey la. Tey ku fa bokkaale Yàlla ñu rey la. Xam ne yonent liggéey na, waaw.
Ba léegi ma nga fay dox wala?
Makka day am na baat yu ñuy wax fii ci réew mi, ku ko fa wax moom doo ñibbisi.
Dégg naa.
C'est-à-dire ñoom bokkaale Yàlla moom, waxal leen lu nekk nag. Am na yeneen xeeti mooy yu fa nekk. Mais bokkaale Yàlla moom du ca bokk. Dañ caa sévère lool.
Dégg naa président bu wala boog njiit la daal moom fexe na daal Sàngara am na fa.
Ben Salman. Non, Ben Salman moom du dara.
Indi na fa sàngara.
Ben Salman moom bu ci moom dong desee, diine l'islam léegi mu raaf.
Ëpp naa def.
Kooku moom lépp lu yonent bañoon ci ardu Xijaas mu ngi ko fay indi moom. Baar ak musique ak carte ak caaxaan yu dul jeex ak lépp indi na ko Arabie Saoudi.
Moom président bi.
Waaw, moom du président sax, doomu président bi la rek. Buur bi doomam.
Buur baa nga fa.
Waaw, Ben Salman mooy doomu Salman. Salman mooy buur bi di. Mi ngi dund mais mag la.
Kooku bu duntul ab sëriñ naa ne ko affaire mbaam yi nuñ koy defee.
Ben Salman du sëriñ de.
Ah, du sëriñ, mën naa ko wax.
Ab businessman la.
Mais lu tax muy def loolu màkk? Dafa dugal sàngara.
Xam nga moom nag moom mën nga wax ne benn américain la. Ben Salman wax fa dëgg Yàlla américain sax a ko tane. Ben Salman bu amoon tuuti lu muy rus, am naa yaakaar ne dana xoolaat boppam bu baax a baax. Ben Salman li mu tëj ci ay boroomi xam-xam, Ben Salman li mu yàq ci Arabie Saoudi kenn mësu ko ñeme. Bi Arabie Saoudi ba léegi. Ak fit bi mu ci ànd ak arrogance gi. Ben Salman tëj na ba tëj ay rakku baayam. Ñoo xam ne tey bu baayam bougé woon ñooy doon nguur gi, mën na leen ràpp ci kaso bi téye. Te moom du lu kenn xam.
Moom moo nekk nii.
Waaw, mi ngi nii.
Ak kii gay gone la.
Ab xale bu ndaw la. Xale bu gaw ma ne moo la mag sax.
Mais lu tax muy def yii kon?
Waaw, parce que bàyyi ma yor nguur gi te ñoom nguur gi nguuru donnante la.
Foofu amul doxu ñaxtu xanaa ni defoon Macky Sall xeex ak moom.
Voté.
Non, ni xeex ak Macky Sall.
Non, Makka amul marche.
Amul marche.
Makka kenn du fa ñaxtu. Kenn du fa marche. Kenn du wax ci public lu wuuteeg lu buur bi wax.
Kon kay lu tax nag ndax kon kii du bàyyi tooñ.
Ah, mais du ko bàyyi parce que lii nii dafa rëy ci moom, parce que yow koo xam ne kenn du la weddi public. Kuy weddi sa kër ngay toog di nguuram tolu. Waaye boo jëloon rajo bi wax, gis nga imam bu ci def déclaration ba sax ba wax lu wuuteeg lu buur bi wax, ci kaso bi nga jëm. Li mu tëj ci ay imam ëpp na 400 imam.
Ah, loolu doy na waar.
Ëpp na 400. Moom buur la boo xam ne jàpp naa ne ci xaritu Masiwu Dajjal yi la bokk. Waaw, li mu yàq ci Arabie Saoudite.
daa nuyu ab suyéer sax.
Waaw, footballeur nag moom daanaka bëgg na football trop.
Waaw.
Ndax footballeur yëpp moo leen yóbbu Arabie Saoudite, di leen jox ay milliards yu dul jeex. Milliards yu jullit yëpp jox na ko footballeur yi.
Waaye kii ma bari caaxaan.
Kii bis bu layoog jullit yi moom, wala yéenewu ma kenn safar, waaye bu layoog jullit yi dana tàng ci moom jër.
Ji ab caaxaankat la kat.
Ah, ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Am na solo lool. Xam naa ni loolu la ñu ubbee ci gàmm gi. Yaakaar naa ni dégg ngeen waxtaan dëgg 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 ak it yonent bi. Ñun moom def nañ suñu gàmm daanaka.
Waaw.
Ba macha Allah daal.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, fii si réewum Sénégal nag, maanaam boo nekkee si mbedd mi mën nañ laa rey, waaye boo nekkee si biir kër mën nañ laa rey.
Waaw.
Rey get mën nañ la koo diñ say xarit, mën nañ koo diñ say dëkkandoo, mën nañ koo jiñ ñu ne. Mais am na ku ñuy wax Aziz Dabala, artiste la. Moom ak naataangoom nee nañu dañ leen a fekk seen appartement rey leen. Am na nag ñu sa téye. Ba léegi ñu ngi si kaso bi, jigéen bokk na ca. Noo jàngate loolu xew si réewum Sénégal?
Waaw, man de li ma ci gënoon a soof mooy enquêteurs yu bëri yi ci nekk, kenn ku nekk ubbi sab TikTok naan nii la demee, lii moo ca génn. Lenn rek moo ma jaaxal. Xaw ma nag, bon, essence ñaari procureur yi doon dugg bii di génn semaine boobu juste la ñuy changer procureur yi. Mais man dama jàppoon ne ñi ci doon wax procureur dafa waroon recenser ñëpp woolu leen. C'est-à-dire da ngay gis ku toog ci plateau Argumenté que déegi nii la demee.
Waaw.
Diw ak diw ci lañ bokk, diw ak diw bokk ñu. Sëñ bi, loolu dañ laa war a wóolu.
Ni diw ni ko lii, mu ni ko lii.
Mboolem tiktokeur yi ci doon wax, procureur da leen a waroon a wóolu. Ñaar rek a mën a nekk: li ñuy wax dëgg la, mu ne leen kaay leen toog fii ba mu leer nu ngeen def ba xam ko, wala li ngeen wax du dëgg, ñu ne leen ràpp ci kaso bi tëj. Mais ak dee mënul amee nii, nit toog ci plateau bi argumenté ay preuve ne diw ak diw ci la ñu bokk, déegi nii la demee, lii la ko wax, lii la ñu wootee. Kooku enquêteur dafa soxla élément yu mel noonu. Loolu lu ma soofoon ci mbir mi la, te li ma gëmoon mooy ñi ëppoon ñi ci wax, li ñuy wax dara du ci dëgg.
Waaw, am na ñu jégalu sax.
Ay nit ay toog di leen yónnee message, ñi di yónnee élément naan la man xaritam. Sëñ bi, nit mën ngaa bokk ak moom ndey ak baay, ñu rey ko te xamoo nu rey gi demee.
Wallaay.
Affaire u rey du affaire u jege naa ko. Ay man sama xarit la, man maa bokk ak moom ndey, mais boo bokkee ak moom ndey ak baay, bi ñu koy rey fekkee woo ko, mënul tax nga xam ci dara.
Déedéet.
C'est-à-dire loolu ci lu soofaloon mbir mi la bokk. Et encore loolu dafa ànd ak yàq der gu jéggi dayoo. Man gëm naa ne bis bu ñu àttee dossier bii, dana ci am ñun yoreel àq. Waaw, parce que man jàpp naa ne nit mën naa rey nit te fekk complot wul ak kenn pour rey.
Mën naa ne.
Nit mën naa fekkee ñuy rey nit te fekk moom du dara ci rey gi.
Waaw waaw.
Nit mën na am intention wu rey nit tamit, booloog ay nit rey nit.
Waaw, lépp mën naa ne.
Mais yow koy bu ñu waxee neel ah man de lii laa ci dégg, dégg naa ñu ne rey nañ ko, xaw ma nag, ah nee nañ de nga ne ah dégg naa ñu tudd leen, xaw ma, sama yoon nekku ci. Waaye ubbi sab live di joxe argument, di joxe chiffre, waxuma dara nag, PV ya ca gendarmerie sax dañ koy génne di
Dañ koy wax, waaw. Naan ndaw si nee na lii, ndaw si nee na laa.
Ah, man liñ doon wax, Yàlla seede na ne gëwuma ci dara. Xam nga man lan laa ci gëm? Xaar tribunal àtte. Waaye déegi moom li ma wér te wóor, dañ cee war a jóg. Te jóg bi ci njëkk mooy ku rey ñu rey la, point.
Ku rey ñu rey la.
Képp. Wa lakum fil qisaasi xayaatun. Yàlla du juum. Yàlla nee na su ngeen bëggee am dund gu dal gu teey, ku def nañ la def. Waaye rey nit ba pare dem tëdd ca kaso ba di lekk di naan di nelaw. Ay waay, te yow bu ceeb bi xawee naqari sax ñu ne waa kaso ba nee nañ lañ leen di jox baaxul, te yow nga rey nit. Te xam nga li ci garaaw, nit day jàkkaar naan xoola dama lay rey tëdd ci kaso bi. Ah, pourquoi tëdd ci kaso?
Déedéet, rey léegi dem si kaso.
Damay rey, dañ laa waroon a rey. Parce que xam na ne bu reyee kenn du ko rey, moo tax muy rey. Wallahi bu doon ko rey ñu rey la. Bala ngaa rey nit, yow sa bopp nga njëkk a xalaat, kii su ma ko reyee damay dee. Doo ko rey, mën nga ko gaañ de, mën nga def leneen, mais rey ñu rey la mu jeex. Tant que loolu amul, buñ ci reyoon ñaari nit, mbir mi fa lay yem. Waaye bu fekkee ñi ngi bayal bayal, boo reyee nit ñu jël la dugal ci kaso bi 3 at, 4 at.
Loolu amutoon Sénégal, woote wuñ ko.
Mosoon na fi am 2004 la ko Ablaye Wade dindi. Président Ablaye Wade moo ko dindi 2004. Donte nag xëy na tamit li tax mu dindi ko mën na am politique la, waaye peine de mort bi fi amoon tamit politique rek la. Parce que peine de mort bi fi amoon depuis Senghor ba léegi, ñaata nit lañ fi rey ak ñoo bare? Ñaari nit lañ ci mas a rey, te ñaari ñëpp politique a tax ñu rey leen.
1960 rek léegi.
Ñaari nit lañ ci mas a rey képp, te ñaar ñëpp politique a tax ñu rey leen. Est-ce que 60 ba heure boobu ñaar ñooñu rek fi mas a de? Rey nañ fi ñu dul jeex. Bi ñu reyee Demba Diop ak bi ñu waxee ne dañoo bëggoon a rey Senghor, pas ñu rey ko de, bëgg a rey Senghor. Nee nañu Moustapha dafa yore woon fetal, ñu àtte ko àtte ba rey.
Daal di koy rey.
Rey complètement, rey.
Ndax bëgg na.
Waa nee nañ daa yoroon fetal te gis nañ mu dugal ko ci loxo bi nii génne.
Ah déet, loolu nag kenn
Te boobu président ma nga ca, ñu àtte ko. Amul kilifa diine bu ñaanul Senghor, ku nekk lewaayu ñaan mu ne mukk du ma bàyyi bii mu jàll, parce que bu jàllee keneen da koy def. Rey ko tapit dem yoonam. Loolu politique la, sëriñ. Te boobu Moustapha Lo bi mu rey opposant la woon ci moom, parce que boobu mi ngi far ak Serigne Cheikh.
Serigne Cheikh mii.
Waaw, Serigne Cheikh men.
Al Maktoum.
Ah, Al Maktoum. Waaw, kooku ci njabootam la bokk, Moustapha Lo. Keneen ki reyaat le député Demba Diop, moom lañ tuddee stade Demba Diop bii. Moom ci buntu stade ba lañ ko reyee.
Ah, fekk moo tax ñaan ko Demba, stade Demba Diop.
Waaw, moo tax ñu tuddee ko stade bi, moom lañ fa Waaw, mais xam nga xew-xew football yi rek, stade bi bu génnee fuul beeg coow yeeg yooyu ni muy amee, ndeke jam nañ ko.
Moom tax ñu rey ko, lu mu def? Jam.
Waaw, mu dee. Mais Comme moom non xamuñu ko bon, après rey nañ ko rey, parce que booba peine de mort a ngi dox.
Ko jam? Ah, am na rey nañ ko, rey ko.
Waaw, mais li nga ciy déggee mooy moom comme homme politique la, ndax député la woon.
Waaw, député la woon.
Lijjanti nañ ba wax ne xam nañ ki ko rey, xaw ma moom la am déet nag, ñu rey ko. Déggaatuma keneen ku ñu rey ci peine de mort ba 2004 bi Ablaye Wade ñëw. Te montant juge bi nu rey de, même ña ko rey sax kenn reyu leen. Juge bañ fi reyoon 2013, 93 dama juum.
Waaw.
Kéba, non non, du Kéba Mbaye, maître Babacar Seye.
Maître Babacar Seye, ah, damay dégg turam.
Ablaye Wade nag bi mu ñëwee, région yi mu def ba buddi ko xaw ma ko, waaye jàpp naa ne lu ñu fi waroon a bàyyi la. La mu waroon a def mooy ñi defaraat Justice bi ba mu mën a àtti dëgg. Loolu rek laa d'accord. Man nag dama gëm ne justice moom, tant que jaarul yoon, bul teg ci seen loxo peine de mort. Waaye bu ñu falee ay justice, ay juge yu maandu, nañu indi peine de mort. Ku rey ñu rey la, mbaa ku rey ñu bàyyi ay mbokkam rey la.
Ah, léegi peine de mort boobu, bu ñu ko indi woon, dañuy am yu ko accompagner wala moom dong lay doon? Ku demee ne ku njaalo da ciy dugg, ku sàcc, wala yooyu du ko jar?
Déedéet, peine de mort kay, li ma wax dafa leer: ku rey te tey ko.
Li may yee nag, yee dañ koy bàyyi waaye wala dañuy woote waale lépp léegi indi ko.
Njaalo.
Maanaam ku njaalo, ku sàcc ak.
Non, yooyu du pour rey. Sàcc kay ku ko def.
Non, ma rey de, comme ça dañ koy boole wote waale ko. Nga xam ne ku sàcc ñu dagg sa loxo. Ku njaalo ñu dóor la.
Xaara, peine de mort ak l'islam amuñu lien.
Ah, amuñu lien.
Non, non.
Ah, kon nag gars yi, Maa ngi dégg borom benn xam-xam naan bu fekkee dem nañ bay wax, bu fekkee peine de mort day ñëw, il faut kon njaalo ñëw, il faut.
pas ku def.
sàcc ñëw.
Waaye kooku Xamul dara waaye. Nit ñi boo ne peine de mort ñu ne égal l'islam, non.
Man de loolu laa ko tegoon.
Déedéet. Peine de mort du affaire u l'islam. Amérique gi am na peine de mort. Ate woowuñ l'islam. Gambie dafa am peine de mort.
Gambie gi.
Réew yu bëri am nañu peine de mort.
Ah, kon peine de mort mën naa ñëw te leeru ñëw.
Peine de mort jotewul dara ak l'islam. Daa fekk l'islam wax na ko. Montant yonti Yàlla Muhammad fi la ko fekk. Anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal udna bil udni wal anfa bil unfi wa sinna bi sinni wal juruha qisaas. Fi la ko yonent fekk. Yonti Yàlla Moussa sax ci jamonoom dañ daan def, nee na ku rey nu rey la, ku damm bañub jaamur ñu damm sa bañ, ku luqati bëtu jaamur ñu luqati sa bët, ku dagg noppub jaamur ñu dagg sa nopp, ku buddi bañub jaamur ñu buddi sa bañ, ku jam nit ñu natt ñaata centimètre la jam-jam bi dox, ñu jam la lu ni toll.
Ah waaw.
Nee na lii doo ngay jagal àddina, walakum fil qisaasi xayaatun. C'est-à-dire kon loolu réew mu mu neex nga organiser teg sa peine. Amérique mii am na ay réew yoo xam ne ku fa rey nit ñu rey la, te atte woon daraay l'islam.
Mais dama yaakaaroon diine doo nga koy def.
Non, l'islam da koo def. Waaye ak nite.
Ndax da ngay dégg Ñaan réew mi du laïcité, réew mi du laïcité, ñii ay jullit la, ñii ay nangam.
Waaye li ñu wax rek, ak nite moo soxla ko rey ñu rey la. Sëñ bi, nit mënul dakkal dunduk nit ba pare continuer di dund.
Wallaay wallaay, loolu
Ni ñu def ba utal sàcc peine, utal jaay dorog peine, utal jaay yamba peine, mën nañ fa jaar ba utal ko rey nit peine. Te mooy képp ko dakkal ak dund, ñu dakkal sa dund. Sëñ bi, loolu mooy ak maandu sax.
Mu jeex.
Ku dagg loxoom nit, nan dagg sa loxo.
Waaw.
Boo jamee nit, ñu dem ci docteur bi laaj ko ñaata centimètre la, mu ne 2 centimètres, ñu jam la lu ñu toll ba boo liggéey bala ngaa jam nit nga xalaat bu ñu koy jam ci sa yaram. Tant que loolu amul, wallahi déegi du jeex, maa la wax.
Mu jeex. Léegi noo gisee xaritoo góor ak jigéen ci biir bi, ñu naan jigéen ji si la du si diil bi si la du si, noo gisee loolu yi?
Waaw, man nag ñoom ñëpp damaa jàpp ne ay ndaw yi amul kilifa di wër di fo ba dee képp. Góor gu am kilifa, jigéen gu am kilifa, ku déglu histoire bi nii mu demee, da ngay xam ne wax fa dëgg Yàlla, ku ci amoon kilifa mën naa am, am naa yaakaar ne mbir mi du la dal. Ndaw si nag fii ak mi ngi ànd ak ñoom, naxaar lépp dal ci kawam, ndax moom feedu palaasam. Jigéen biñ nekkee tam xel lu ñu daan kafe, góor ca góor ña, jigéen ci jigéen ña, càppa ñaama. C'est-à-dire, mais loolu mooy dëgg. Góor du am xarit bu jigéen, jigéen bu am xarit bu góor. Mën ngeen a ànd rek di liggéey, mën ngeen a déggante, mais li ñuy tuddee xarit keuse, nga xam ne mën ngeen a wéet ak def lu nekk ka defi affaire.
Fanaan ak yépp bu la neexee.
Wala mutaqidaati axdaani, alxuraan mee ne moytu leen góor ak jigéen lënkaloo ne ay xarit keuse lañu, Yàlla tere ay xaritu benn bakkan, fi ma egg kenn egguma fa. Loolu moom sëñ bi golo ci taatu garab képp la, baal leen ma sax, golo ci suufu garab képp.
Yéeg ba pare.
Yéeg ba pare mbaa bëgg a yéeg. Waaw, bari na ngoro gu yàqu ci loolu lay mujj.
Looloo ko yaa mujj.
Bari na ngoro guy wàcc, loolu lay tàmbalee. Yooyu nag daa jar a bàyyi xel, mais xale yu jigéen yi nañu xam seen bopp.
Xam seen bopp.
Kii tey dugg na ci gilaawaali goo xam ne man damay jàpp ne même bu ci génnoon sax, image am lu bare yàqu na ci.
Lu bari yàqu na si.
Image am lu bare yàqu na ci, waaw.
Am na solo, Imam Ababacar Sylla. Agresseurs yi.
Waaw.
Kenn desee muccut. Ndax bu njëkk guddi la doon, léegi nag bëccëg.
Waaw.
Bëccëgu ndara kàmm ngay dox, ay moto topp la. Bu ñëwee ba tolloog yow, ñaar wàcc ñëw dal si sa kaw, ñu xeex. Te it léegi ñaar moto day jiitu moto topp, maanaam saaru cortège la ñuy def ba lëng la, sàcc la, wala ñu dugg si këru jàmbur dajj ko. Agression yi maanaam niñ si gare seen bakkan si kii bi, loolu lan moo ko mën a saafara?
Sanction yu metti moo amul. Gis nga, sanction wu agresseur dañ ko war di publier.
Sanction.
Non seulement ci biti war na bëri ay caméra de surveillance yoo xam ne ci rond point yeeg ci tali bi la war a nekk. Ba pare montage yi dafa war a bëri. Gis nga Sénégal li fi ne ci ay takk der, man xaw ma bëri na, xaw ma bëriwul, waaye liy wàcc ci tali bi moom néew na.
Néew na.
Dañ ko war a yokk caméra de surveillance yi, Ba pare agresseur buñ ci jàpp biñ lay sanctionné, ñu woo télévision yi ñu ñëw. Waaw, sanctionné la. Bu fekkee ku rey nit la, wallahi ñu wékk ko door ko bal mu daanu. Ñu wan ko agresseur yëpp ne leen ku rey nit nii lañ lay def. Ku budd nit jam ko mu daanu, ñu jam la ba nga daanu, ñu filmer ko wan ko àddina. Balaa nit a jamati nit, ñu xam ne ku fi rey nit nii ngay def. Mais yow agresseur bu agressé nit, jël alalam, faat bakkanam, def ko lu ko neex, ñu jàpp ko dugal kaso. Quelque temps mu génnaat nekkaat ci mbedd mi di agressé.
Agressé dañuy defaat, waaw.
Sëñ bi, loolu du sanction.
Waaw.
Sanction day metti. Agressé, gis nga agression bii ci mbedd mi, waxuma mën naa jeex de, waaye mën naa wàññeeku ba kenn dootu ko sentir nii, parce que ñooy teg ndawal.
Bi ci mbedd mi.
Maanaam dañ leen a war a sëkkatal ba dootuñu am jàmm. Sëñ Assane, corona jaar na fi, marché yi fi xewoon ci wàllu politique jaar na fi.
Waaw. Seere nañ ko de. Waaw.
Boobu ñëpp xam ne ne Sénégal ndeke am nay takk der.
Am nay takk der de.
Rond-point boo dem ñu fees fa dell geetaru.
Ay la
Sëñ bi, loolu ñii di agressé mérito nañ ko.
geetaru dëkk kaw geeg fépp foo aw gis gendarme ak policier yi.
Foo taxaw ndeke Sénégal am na armée yu toll nii.
Am na ko de.
C'est-à-dire kon dama gis ne volonté politique rek la nguur gi dese. Foog ñu yëg na bakkanu doomu aadama yii ñoom sàmm ko farata la ci ñoom, te Yàlla da leen koy laaj de. Wallahi bakkan bu ci des ca kanamu Yàlla danañu leen laaj lan mooy seen responsabilité ba ngeen xoole ba ñu daan rey ñii, lan ngeen ci def. C'est-à-dire dama jàpp ne ministre de l'intérieur am na liggéey bu rëy, na veyaat bu baax ci sécurité askan wi. Ni ñuy reyee nit ñi ñaaw na, ñenn ñi yi ñuy jëfandikoo yu bon yi la, ñenn ñi scooter yi ñuy yore la. Nañ fexe scooter yi am ay matricule ba pare fu ñu romb ñu xool est-ce que am nañuy këyit, parce que am na scooter yoo xam ne ñu ngi koy filmer mais amul plaque.
Doo xam ndax oto bi am plaque nee nañ jàpp nañ ko taxi ba yem si kii bi sàcc daal di jël xaalis ba dem.
Gis nga mu ngoog, léegi kooku jël nañ ko.
Moom jël nañ matricule am woo jàpp nañ waa ji.
Léegi bu ko scooter bi amoon di nga mën a identifier scooter bi.
Dañ koy jàpp.
Moo tax jàpp naa ni scooter yi war nañ ci taxaw, ñu xoolaat ko, identifier yépp, ñu utal leen ay matricule.
Waaw, da nga ko mën de.
Gaa am na yu ko am, yi ko dul am, kun ci jàpp teg la sanction boo xam ne dañ koy publier journal officiel, génne ko RTS, yeneen télé privé yi ku ci bëgg ñu jox la vidéo bi nga teg ko. C'est-à-dire gis nga sanction wu rey ak gaañ, charia dafa bëgg ñu publier ko, nit ñi gis ko di tiit. Loolu la ñuy tuddee nakaalan. Nakaalan fu ko Yàlla waxee mooy bu lay sanctionné dafay xuppaale ki ko defagul, da lay teg sanction bu metti pour ki ko defagul. Lan moo tax bu charia doon caw ku njaaloo dañ naan yóbbu leen ko ci péncam, ku ñëw fekk dóor yi lan la ñu ne dafa njaaloo, nga ne inna lillahi wa inna ilayhi, lii de duma ko def.
Waaw.
Waaye bu dee ku njaaloo sa affaire la sëñ bi, loolu du ma munoo conscientiser nit ñi ba ñu bàyyi ko.
Am na solo. Léegi bitig yi nga xamante ni mën naa ne bitig ndax si koñ yi dafay am saaru bitig la. Bu njëkk de boo amut xaalis doo naan sàngara.
Waaw,
Mais léegi biteelu sàngara bi exemple bu dee jar 5000, kiy jaay dana jël buy 5000 natt ko ay mbuusi ba mat njëgu 5000 mu teg. Boo ñëwee am 100 francs ñu jaay la.
dëgg la
Looloo est-ce que gouvernement bi am na si responsabilité?
bu rëy, 100% sax moom la responsabilité, 100% nguur gi la. Gis nga sa question bi li tax ma kontaan ci, da nga fekk ñu koy jooytu fële ca Linguère, am na benn quartier bu tudd Jàlluraay sunu koñ. Dafa am ku ñëw ubbi fa baar, te fi mu ubbi baar bi mi ngi jàkkaarloog terrain de football, jàkkaarloog école, jàkkaarloog église, jàkkaarloog marché bi, jàkkaarloog quartier bi, ndand fay-fay.
Waaw, kooku dafa mu nekk baax na pointé na de. Boo tërëfee moom doo bëgg kenn.
Lay waxaat sa yëfu kon yi de.
Boo tërëfee doo bëgg kenn.
Mais li ci xaw a yéeme mooy gis nga ñiy naan buñ paree fa la ñuy sànni butéel, xale yi romb di ko siitaatu di ko naan.
Waaw. C'est ndax boisson rek lañ koy teg ñoom.
Am ci ñoo xam ne ñooy indi fi ñu leen koy defal, comme li nga wax léegi sëriñ bi, sàngara su ñuy détaillé.
Waaw waaw. Dañ koy détaillé de.
Mais loolu xoola, loolu moom du fotu kenn ku dul gouvernement, parce que mais nga yónnee ay surveillance.
Ah, ñoom luñ si man.
Gis nga baar, fépp fu ñu ubbi baar ci Sénégal, ministre de l'intérieur xam na ko, te fépp fu mu xam ne am na baar war nay veille di rondu sécurité ña dëkkee ca gox booba, parce que moo leen autorisé ñuy jëfandikoo loo xam ne ku ci màndi da ngay taqalikoog sa sago. Foofu si toujours sécurité dafa waroon di taxaw, parce que yaa leen jox autorisation de. Ñu dem ubbi baar di naan sàngara. Yow jëlal suñu dëkk bale ca Jolof, yow ñoo xam ne xamuñ sax luy sàngara, nga indi fa butéel ñu jël ko naana naana naan ba saa waay koo ci xool daanaka bu la gisee fukki nit ngay def.
Waaw. Billaahi.
Kooku bu yoree paaka wala jaasi mais rey fa nit.
Waaw.
Kooku bala nga koo jox autorisation muy ubbi baar, sëriñ bi, est-ce que waroo xool endroit bi mu koy defee?
Mais nag ñoom ñi màndi Yàlla da leen a may de. Man dama si gis ku màndi buy dox. Dama gis tànk yi maam day mel ne ay wëñ te du daanu.
Booy ba max muy def.
Ah waaw, di def nii, day def nii, waaye pour mu daanu rek problème la. Day def ne nga woy yow yaa ngi wengulu sax, yow mi sa yoon nekkul te caaxaan tax mu daanu. Ñoom Yàlla dimbali na leen, daa mel ne de wala.
Wala Yàlla dimbaliwu leen, Yàlla da leen seetaan ak seen bopp. Man loolu koy Assane koy kenn ñaanu ko Yàlla mukk mu fekk la ci. Ñi ci nekk sax Yàlla nañ ci jóge.
Est-ce que kon gouvernement bi mënut a wut saaru benn supermarché def ko Sénégal, def ko fenn fenn si Sénégal, nga xam ne képp ku ko bëggati mën ngaa ñëw jënd foofu, waaye sa kër nga koy yóbbu, amutut bitig yi en gros ak yooyu?
Waaw, wax dëgg Yàlla, boutique buy jaay sàngara nii en gros détail, loolu man li ma gëm amul benn loi bu ko mayee. Benn. Xam nga Sénégal mooy réew moo xam ne lu neex waay def. Te dara du la ci Teguñu ko fenn.
bitig yi de bari nañ lool.
Man li ma gëm mooy sàngara képp ku ko bëgg a jaay sax fokk nga wuti autorisation. Te am na charte yu ñu lay tëralal ne leen nii lay demee.
Dinañ ñëw xool fa.
Baar warul jege jàkka. Baar warul jege église. Baar warul jege terrain de football. Baar warul jege boutique mbaa yu mel noonu. Maanaam Fu xale yi di fay école.
école.
Voilà, école laa bëgg a wax. C'est-à-dire yii yëpp nag, boo seetoon baar yi ñuy ubbi ci koñ yi, amul benn bu ci respecté règle yi nuy wax. Te montant ña ngay jaay di doxal. Moo tax ma jàpp ni nguur gi foog mu jël ci ay matukaay, jël ko au sérieux. Gis nga rey gu bëri yi nuy wax, wallahi 90% yi ñuy jëfandikoo ci la bokk. Benn sàngara la wala drogue wala yamba. Mais yii nag mënoo ubbi ay buntu gars yi di ko def ba pare nga seetaan fa benn sécurité du fa am, loolu mënut a nekk. Te en plus ñu ngi koy indil bugguñu ko. Bu doon ne sax bëgg nañ ko, mën ngay négocier, ñu naan la waaw nit ñee ko bëgg, waaye kenn bëggu ko. Ay benn businessman dafay ñëw ubbi ko, xale yi di ko naan te xamuñu li ñuy def. Bon, conséquences yi kenn xamul fan la mën a yem. Voilà, moo tax daal lu jar a bàyyi xel la, parce que li ciy loru bëri na trop. Te njëriñ li amu ko ndax lu xaraam la. Man su ma sañoon état ci boppam mooy tere sàngara. Sàngara sëriñ bi amul njëriñ, état bi daf ko waroon tere de. Man loolu laa gëm, Da ko waroon tere.
tere.
li muy loro ëpp.
Ah, kon baax na. Mais nag gars yi dinañ kaas de kon, ndax cigarette bi nga xamante ni yokkoon na doon, gars yi dañ ko kaas de cigarette.
Cigarette dañ ko war a tere, waruñ ko yokk. Dañ ko war a tere.
Mais Paquet bi def nañ si loo xam ne ab kër bu lakk ba xam.
cigarette day rey. Ñoo ko
def nañ ko si paquet bi.
Paquet bi gis nga avant ñu ci def kër bi. Xam nga lu ñu ci daan bind? Abus dangereuse pour votre santé. Maanaam yow miy tux, lii ngay jëfandikoo baaxul ci sa wér-gu yaram.
mooy Xanaa gars yi mënuñoo liir.
Ñoo ko gën a gis. Léegi nag xam naa ñoom dañoo dem ba jàpp ne xëy na ñii dañoo liirul li ci nekk. Ñu imposer leen 6 millions personnes lay rey par an, 6 millions personnes.
Ki koy jaay moo la koy leeralal ngay jënd.
Usine ba ko defar, dañ leen di imposer ne leen lu bon lii ngeen di defar mënu leen ko defar di ko jaay nit. Boo koy defar foog nga bind ci nit ki ne ko baaxul ci yow, moom nag su ko neexee na jënd. Nga bind ko ci sëñ Assane, waa ji liir ko ba pare jënd ko. Mujj gi dañ ne leen mais attention, parce que lii dee gën naa bëri. Léegi xëy na nit ñi dañ koo liirul, def leen ko ay photo, ñu dem fekk ay boroomi xëtër, ay boroom xol yu am problème, ay ñu ñuy prévisé.
Waaw.
Ñu ne leen taf leen ci photo yi, ku koy jënd ngeen xamal ko ni ko nii la koy def. Mais terewul nit ñi continuer di ko jënd. Sëñ Assane, lépp luy lor kenn waru ko jaay. Wala tulxu bi aydikum ila tahlukati.
Waaw, ñii de xanaa seen jaan wàcc na usine ba.
Waaw, usine bi man dama jàpp ne nguur gi moo ko war a tëj.
Seen jaan wàccul, ginnaaw nee na lii ma lay jaay de baaxut, mën na laa rey.
Waaw, mais bu dee ay jullit a koy def, ñu ngi def lu xaram. Parce que mënoo fekk lu xaram ba pare nga di ko jaay.
Ah, xanaa bàyyi cigarette bi te sëgg si pon mi rek, pon mi moom xam naa Ah déet, pon mi defuñu si dara de, pon mi mooy miy natt mel ne warga.
Pon mi ak cigarette mi benn la. Waaw, mooy bi ngay xëcc nii.
Waaw.
Waaw, mais cigarette si mooy lor.
Ngay sox ba mu fees rek sox.
Benn la.
Wala nga raab.
Saa waay gënn geeg.
Raab bi.
Mikalia, Camélia bi, est-ce que Camélia sax amati na?
Ah waay oustaz, yow maîtrise nga affaire yi de.
Yooyu yëpp benn Waaw, bon temps.
na def ba xam ko. Man maa ngi doog a dégg tur yooyu de.
Non, yow xam nga Camélia kan moom temps xale la.
Non, man pon laa xam. Pon cigarette.
Camélia Pon a gën a yàgg Camélia nag.
Non, xam nga. Ah.
Waaw, léegi kay.
Boobu de xam ma ko.
Léegi kay yi xew sax laa xamul, waaye am na yu xewoon yu yàgg yu daan jar ay ñaar dërëm ak i dërëm. Mais yooyu benn baaxu ci woon, mais cigarette day rey.
Day rey.
Sàngara, yamba, drogue yii benn baaxu ci. Man jàpp ma ne war nañ ko autoriser ci ab dëkk bu normal.
Yàlla nañ Am na solo. Oustaz, accident yi de bari na.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Am na sax oto bu tàkk.
Waaw, gis naa ko, 16 morts xaw.
Waaw.
Waaw.
Te ba biig am na sama mbokk yoo xamante ni Khombole la ñu fanaan. Ndax dañoo ñëw ba yéeg à péage bi minuit jot. Police bi arrêté ne ni minuit dafa jot.
Ah waaw.
Gaare leen fee ba bët set, ndax dogal la boo xamante ni Mansour Faye da koo jëloon.
Dëgg la.
Te ministre bii di El Malick Ndiaye ba léegi waxagu ci dara.
Dëgg la.
Fa lañ fanaan sa yooya. Di dàq ba bët set ñu bàyyi leen ñu dem. Te teewut accident yi gën a bari, est-ce que kon loola solution la?
Waaw, man de gis naa ne transport bi moom dafa laaj ndëpp national bu rëy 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 rëy. Kooku moom xaw ma kan, waaye El Malick am na problème bu rëy rëy rëy. Ndax gis nga sëñ Assane, Transport bi dafa sérieux nag.
Waaw.
Dafa am loo xam ne ci transporteur yi la. Am yoo xam ne ci chauffeur yi la. Am yoo xam ne ci nguur gi la. Am yoo xam ne ci takk der yi la. Yi nga xam ne transporteur yi la, mooy oto yi ñuy indi di déformer oto yi, di yokk ban yi ba kenn du toog toog bu normal. Oto bu war a def 10 places, ñu modifier ko def ko 25 places.
Wallaay wallaay.
C'est-à-dire loolu ngir yow bëgg xaalis tax na confort bi nit ki waroon a am nga yàqal ko ko. Loolu dama jàpp ne état bi daf ci war a teg baaraam xoos ko. Bi ci des mooy di indi ay xëntu oto yoo xam ne bir na la ne oto bi fii ak 2 at waratu la daw ci réew mi. Nga indi oto boobu bàyyi ko fi muy daw 10 ans. Oto boo xam ne bu safee bagage ba pare day dëng.
Waaw, dañuy dëng de.
Waaw, kooku bu jotee ci virage.
Waaw.
Ak dëngaloom boobu, xool virage bu ndaw mu dem yoonam. Jàpp naa ne xeeti oto yooyu transporteurs yi di jël ngir bëgg lu yomb ak noonu ñuy modifier oto yi, lu état bi war a xoolaat.
Ak li ñuy fay Chauffeur si.
Ak li ñuy fay chauffeur yi.
Fay Chauffeur yi nga xam ne dañ siy safaat ay bagage.
Ak chauffeur yi nga xam ne du ñu responsable. Chauffeur boo xam ne saa waay daanaka buy jóg day mel ni kuy saraxe bakkanam bi.
Waaw.
Mbub mu baax sax du ko sol.
Tux mi la.
Tiset ak kiloot ak lu mu jot teg ci yaram bi.
Ak tux mi.
Na acca saa waay ñu dem taalub cigarette am. Xam nga manque de respect mi ngi yem toog ci biiram oto di dawal di xëccub cigarette di tux si. Te koo na ci fayal ci cigarette bi mu yóbbu la laaxira.
Wallaay wallaay.
C'est-à-dire man jàpp naa ne chauffeur yi wàllu woowu bu ñuy dawal seen yoon ci gëmmentu nañu, gëmmentu wuñu, sonn nañu, sonnuñu, xaalis biñ ci amee doy.
Wallaay wallaay.
Loolu état bi war na ci jël ay matukaayam yu jërëjër. Bi ci des mooy tali yi.
Tali, waaw.
Vraiment tali yi tamit dafa xat trop.
Dafa sew lool.
Waaw, tali 7 mètres.
Léeg-léeg boo dee doublé jàkkaarloo keneen da ngay
ñaari bus yu jàkkaarloo war faa ñëw. Mënta nekk. Moo tax tali yi tamit foog ñu yaatalaat ko. Beneen bi ci des mooy takk der yi ne ci yoon wi. Ñu xooloo leen oto bu warul daw. Nga ñëw constaté oto bi xam ne warul daw. Wala waa ji dawal permis bi baaxul. Wala waa ji dawal amul assurance.
Oto bi signalé ginnaaw yi du tàkk.
Voilà ah.
Ku topp si ginnaaw doo ko gis.
Si.
APS bi da ngay daw guddi ba yàgg nga yaay tànn rek xool ne am na lu nekk sa kanam di ñuul.
Moytu. Kooku jox la benn 1000 francs, benn 2000 francs, nga bàyyi ko mu dem. Mu xuus mbëkk benn oto, ñaari bakkan dee ci. 2000 francs ndax jar na ko? Te ñoom sax 2000 bari na ci ñoom, ay 500 que 1000 francs lañ leen di jox. Ndax bakkan boobu dee am nga ci responsabilité bu rëy. Beneen bi ci des nag wàllu tali yi la. Loolu moom leneen la, mooy tali yi daa am ñun ko bokkal de Assane.
Ndëpp gi ni muy demee.
Dafa am zone yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay jàmbur fa dëkk.
Ay jàmbur yuy jéggi.
Waaw. Gis nga tali bi.
War a def seen soxla, ah.
Tali yi am na ci zone yoo xam ne ay jinne cay nekk. Gis nga chauffeur yi mag yi ko xam. Dañ la daan wax ne boo dawee barab sàngam ba barab sàngam, teggil sa tànk. Nga daw ndànk. Ndax dañ daan xam barab bu nekk ya fa dëkk. Ba doo fa defee foncé. Am na nu muy demee rek nga am lanteeg jaamu Yàlla yooyu. C'est-à-dire ñun am na ñu nu dëkkal ñu nu dul gis. Te ñi ngi ci àll bi, ñi ngi fépp. Te ñiy xotti tali yi dañuy ñëw di xotti rek di dem seen yoon. Te ñi ngi jaabanteeg ñëpp di dem ak a ñëw. Yooyu ci yoon yi loolu na xëy na chauffeur mënu ci lu bari xamu ko.
ba daa Saaraan xamul lu daane oto bi.
Ah, day am de. Ah, tali bi moom rax nay jinne. Waaye li ëpp nag jàpp naa ne 80 % responsabilité chauffeur yi.
Ak pneu yu bon yi, ndax pneu yu toj yi da ci gaaw.
transporteurs yi ak nguur Voilà, ak
Pneu bu jeex tàkk nga wax sa borom oto bi ne ko changé ma pneu yi, mën na fan yi fan yi ba jiyee am.
Waaw.
Kon ñooñu responsable.
Ak ñu imposer chauffeur yi ñuy déglu xibaar yi.
Waaw.
Ak apprenti yi.
Waaw.
Apprenti moom xam naa du déglu journal.
Apprenti moom seen yoon.
Man moom chauffeur laay waxal, mais apprenti moom xam naa ne apprenti yi ñoo bon dama yaa xaar ma ban ci osé ba mu ëpp, mais daal xam naa ne buñ doon déglu lii dee ni muy toll.
Waaw.
Man jàpp naa danañ teggi seen tànk.
Xam nañ ko de ndax ñoom seen bopp ñooy statique ci dee. Ñoom chauffeur yi ak apprenti ñooy statique ci dee, ñooy dem ngeen ñooy dem sarax.
Mais nag ah en tout cas jar na jël ay matukaay de. Te chauffeur saa ngi def benn lobby nii taxaw ne kenn du leen laal.
Kenn du leen laal.
Fulla ak fayda ju mat sëkk képp moo ci mën dara. Am na mesure yoo xam ne bu ko état bi di jël, na ko jël ak fermeté te bañ cee dellu ginnaaw. Gaa bu mu leen tooñ nag, waaye lu mu ci jël na fermeté. Bi ci des man taxawal oto yi minuit gisuma ko.
Minuit, waaw.
Gisuma ko. Gisuma ñu ne bon transporteur bu daw ba minuit na nga taxaw bu 5 heures. Yow imaginal chauffeur bi daw ba Bambey nga arrêté ko ci APH bi.
Mu fanaan.
Minuit nga ne ko fanaanal. Mu toog yooyu di ko mat.
Ñoom ñëpp
Muy faxasu.
Léegi heure bi jot ngeen leen dem leen ñoom ñëpp.
Nelawul ba fajar.
Ñu salloo tali bi accéléré.
Ba pare gëmmentu.
Waaw, seenub coono ndax duñ nelaw.
Voilà, moo tax man mesure boobu Man mesure boobu gisuma ne baax.
salloo tali bi accéléré. Moo tax accident yëpp heure 6 heures boobu ñu leen di bàyyi heure boobu.
Fajar Heure boobu xam nga ngelaw su neex si heure boobu lay upp. Bu lay upp rek nga nelaw. Te oto li tax mu soof, booy nelaw doo gëmm, da ngay xoole ndeke dem nga bu yàgg. Da ngay jékki saa rek oto bi es nga door a yëg ne dem nga. Mais Néew na chauffeur buy nelaw gëmmu. Da ngay xool nii fekk gisoo dara.
Yaa ngi ni xëj ci tëli bi te Te nelaw nga bu yàgg.
Def nii. Nekk dem nga, dem nga. Booy nelaw doo ko yëg parce que doo gëmmu.
Waa nga dëgg de.
Mais xol bay nelaw. Moo tax arrêté bi ñu arrêté minuit, man dama jàpp ne dañ ko war a dindi.
Waaw, Mansour Faye la de.
L'essentiel nañu fexe ba daw bi nañuy daw ndànk, na station yi bëri, na am policiers yu nekk ci tali bi di xool vitesse yi ñuy daw.
Yëpp ñu koy ne waaw.
Ñu yëg ne heure boo dawee ba nangam nga taxaw. Sëñ bi, Dakar Dem Dikk yi def nañu màggal Tuubaa gi.
Waaw.
Va et vient yu dul jeex.
Bët bi seen ñuy dem si région yi.
Yóbbu nañ lu ëpp 5000 nit. Benn accident amu ci.
Déggoo ko ci, waaw.
Parce que dañ régler ñi ciy nekk ak ni ñuy dawee.
Dañuy nelaw ba doyal. Te bu kii demee, bu ñëwee kii ñëw.
Ki ñëwaat.
Ñu teg leen si yoon.
Loolu moo normal. Gis nga transporteur yi, nañ leen wax ñu jël ay chauffeurs yu doy. Jël ñaari chauffeur. Bii daw bëccëg, bii daw guddi. Waaye jël benn chauffeur di ko fay benn 100 000 francs wala 200 000 francs, muy daw 24 heures sur 24.
Bu xëyee dem Kaolack, ñëwaat, toog tuuti, war a demaat Kaolack. War a Fatick, ñëwaat.
Touba, Kaolack, Mbour, fu ne nga def va et vient.
Dafa metti.
Boo paree ci oto bi ngay tëdd nii. Bu ñu la bëri nga jóg. Taal oto bi départ. Mu leer na sa yaram noppaluwul.
Noppaluwul.
Man jàpp naa ne ndëpp national lañ war a def ci transport bi.
Transport bi.
Te laaj na ay mesures yu metti nag, yoo xam ne moom chauffeur yi duñ ci kontaan, waaye pexe amul.
War nañ ci ñëw. Am na solo. Imaam day xam naa dese nañ fi ñetti point yoo xamante ne war nañ koo xam, muy traque de biens mal acquis bi ak Assemblée nationale bi ak mbirum Cheikh Omar Diagne ak fa mujje. Léegi dañuy dem si traque de biens mal acquis. Mooy ñi nga xamante ni dénkoon nañ leen ay poste, doon leen liggéeyloo. Léegi nag Ousmane Sonko dafa génn def déclaration premier ministre. Daane daal wax nañu ñii nekk si aéroport bi bu kenn demati bañ saytu leen ba pare. Léegi nag ñi jot a dem sax téye nañ leen, ni leen dëpp leen. Nee na ña demit buñ def bu fekkee ni yoon soxna na leen. Buñ def effort bu ne pour ñu ñëwaat ci réew mi, ñu saytu liñ leen dénkoon, bu dee alal la, bu dee jëf joo jëf la, ñu teg la si yoon. Loolu noo ko gisee?
D'accord ci lool. Moom koy Bu yéexoon.
Ah, déet waay.
Ah, sëñ bi, compte rendu bi dafa war a am. Sëñ bi mënoon laa dénk ay milliards ay at, nga téye milliards yooyu, ñu lay duut baaraam naan laal na ko, laalu ko, laal na ko, laalu ko, laal na ko, nga naan laaluma ko ba nga jeexal. Ñu ne kenn du ko xool. C'est-à-dire man dama jàpp ne sax waa Bennoo, su amul woon compte rendu bu ñu leen woo ne leen kaay leen ñu saytu ko, ñoom seen bopp ñoo war a wax ne kaay leen saytu ñu li ngeen ñu doon tuumaal, ba ñu xam ne ñun dañoo set. Waaye mënoo tii ndab ñu jiiñ lak càcc 12 at nga jeexal rek na fes daw. Loolu daa mel da ngaa bëgg a dëggal ki la ko wax. Man dama jàpp ne ñoom lii ñu leen di woo pour ñu ñëw ñu auditer leen, bon, audit yi sax am na ba pare, pour ñu dem ci yoon ñu déglu leen ne leen rapport yi lu ngeen ci am. Loolu farata la. Maanaam gis nga askan wi, ceeb ak diw yi nu wàññi nii baax na trop, ñi ngi ko doon xaar, waaye li askan wi gënoon a xaar mooy ñi téye woon seen alal, nan lañ ko téye woon. Moo tax ma jàpp ne dafa xaw a yéex, même bu dee mën nañ ko comprendre ni situation bi demee, mais jàpp naa ne compte rendu moom fokk ci mu am, parce que dañoo yoroon ay milliards. Milliards yooyu ay rapport di génn suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, naan diw épinglé nañ ko, diw épinglé nañ ko, ba ci rapportu Covid ñu di leen épinglé. Waaw sëñ bi, kooku mën ngaa wàcc jeex, après ñu ne France dem leen, après ku kum neex nga tukki. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Gis naa ñuy victimiser wu naan damaa dem aéroport ñu may téye ci ay doute. Kenn waru ci génn réew mi te réglé wuñ problème mu li nga géré woon ba pare. Loolu mooy dëgg.
Dañoo bëgg a tukki dem ñëwaat, bu ñu leen soxlaa ñu ñëw.
Ku ci dem gëw ma ne di nga ñëwaat.
Waaw.
Xam nañ li leen di xaar si Assane. Am na ci loo xam ne buñ la ko waxul woon yaa koy xaar. Man de su ma duggoon fii di def émission nii, ñu pare ma bëgg a dem, nga ne ah man de sama téléphone sàcc nañ ko, billaay du ma génn fii te seetuñu ko ba pare. Ah maag yow ñoo fi nekk. Nga jóg ne sa téléphone gisoo ko, man ma waaxul di dem.
Dem ñibbi dem.
Du ma ko def, damay taxaw ne la déet sëñ Assane, nañ xool téléphone bi ba pare. Li wér mooy man boo ma xoolul maay njëkk fuyete sama bopp moom.
Walla.
Ne la maa ngi nii, man de lii laa indaale, tegal nii.
Mun la doo jiñu ma la ko, jiñu ma la ko.
Waaye comme tudd na ko rek. Moo tax dama jàpp ne règlement bii moom munta ñàkk.
Mais nag nee nañ ñoom Ousmane Sonko dafa génn di leen xoqatal ak di leen napp. Cheikh Omar Anne rek ne bu xëyee tey auto gendarmerie ñoo nekk buntu këram, xamuñu lu ñu fay def. Loolu nappaate la loo xamante ni dañ ko yëkkati di leen napp.
Addinaa gudd tànk. Loolu moom dama jàpp ne waa Bennoo dañoo waroon a rus a wax ne ñu ngi leen di napp. Assane Abdoulaye Seydou Sow laa gis muy wax niñ ko arrêté, tere ko mu génn tege fan. Abdoulaye Seydou Sow ay weer ci ginnaaw moo doon tere ku dugg Kaffrine.
Abdoulaye Seydou Sow.
Opposition bi di ñëw di dugg si Kaffrine, ñoom Sonko yi, mu ne leen fii Kaffrine kenn du fi teg sa tànk. Ci ban titre? Doo juge, doo gendarmerie, doo police, doo lenn. Ab politicien nga comme ñoom, nga tere leen dëkk bi ne kenn du fi dugg.
Waaw, Yàlla def quelque temps sa nguur gi daanu, ñu ne la doo génne Sénégal, ngay wax looy wax.
Ah waaw, ginnaaw daa nga tere dëkk rek ñu tere la.
Sëriñ, man daal dama jàpp ne ku nekk war na ñaxtu ba mu des waa Bennoo. Assane, fii réew mi lu ne dung nañ. Nee nañ décision de justice amu fi. Lu tax ñuy téye nit ñi naan du ngeen dem? Ma gis ku bind naan ah jurisprudence, parce que bi ngeen fi barricade sa waay, nit ñi naan amul décision de justice, ngeen ne décision administrative la.
Wallaay wallaay.
Lu ne ngeen dugg ci. C'est-à-dire loolu moo tax gis nga nguur boo ko yoree, lépp looy def na nga ko teg ci dëgg. Man d'accord uma sax ñuy wax ne yërmande yërmande ba wàcc dëgg, déedéet. Tegeel ci dëgg rek. Gis nga li ngay def mu neex mu naqari, na tege ci ak dëgg. Wallahi bu tegee ci dëgg doo ko réccu mukk. Sëñ bi, am na ñu nekkoon ci nguuru Macky Sall, man gëm naa ne tiituñu. Am na ñoo xam ne poste yenu yoroon ña nga doon jubal, waaye am na ñoo xam ne ba fii ñu nekk du ñu nelaw, parce que xam nañu ne bis bu audit yi ubbee, bu ñu leen woowee du baax ci ñoom. Sëriñ bi, Sénégal moom ni ñu ko géré woon ci wàllu droit, ku nekk war naa ñaxtu naan ñi ngi ñuy woo. Ba mu des ñoom. 2012 ñun fii la ñu fekk Ousmane Ngom, ministre de l'intérieur la woon. Ci hôtel lañ ko fekk, dajji ko.
Waaw, lem.
Bu xet yenu yóbbu. Sëriñ bi, yow lii yëpp boo fa jaaree ak nit, Karim Wade woolu ko bitim réew, mu ñëw, mu ñëw, ñu ne ko coppi dugal Rëbës, teg ko fa 3 atu Yàlla di traqué nag ñi ci des. Waaw sëñ bi, fii nag boo fa jaaree, bu ñu fay jaar ak yow da ngay muñ rek. Wax dëgg Yàlla, man bu doon man du ma jooy.
Bu doon yow da nga doo
Fokk mu muñ ak lu metti metti, parce que maa ko leble woon. Su ngeen ma càmbaree nag, ñu àtte ma ba ma yëg ne seet naa wecc, su ma neexee ma tukki fu ma neex. Mais man li ma gëm mooy régime bi woon moom, kenn waru ci génn réew mi te defuñu compte rendu ba pare, ba ñu xam yow def nga wala defoo. Ku deful nañ ko bàyyi mu dem yoonam, waaye ku def na goxi.
Ku def na gox.
Loolu du xuppaate de, man pour man loolu moo normal.
Waaw, ci wàllum yoon woowu si la ñu nekk. Ku demee ni Idrissa Seck dafa am doom bu góor. Doom bi takk der yi jàpp ko.
Waaw.
Ni dañ ko fekk ak li ñuy tere.
Waaw.
Awale ko fi ñu ko war a awale bu dugal ko si kaso bi daal, ñu bàyyi ko mu dem te amuñu demande explication. Gars yi xamuñu Gars yi daal, ku demee ni Ousmane Tounkara ma nga sa bitim réew.
Waaw, yomb na de.
Nee na daa bëgg ñu leeralal ko bàyyi doomu Idriss Seck gi lan moo nekk ci biir, ndax it ay am na ñoo xam ne ña nga fa ay laxas yàmba wala tuuti lañ leen fekk wala nangam, mais kii nee nañ li ñu ko fekk dafa bari te daal bàyyi nañ ko mu dem. Daal jaaxal na maam, ub na bopp Sénégal te léegi ba léegi communiqué guñ si, kenn waxu ci, kenn def si benn texte daal, jaaxal na leen daal. Yow daal
Waaw, moom day du ma ko weddi parce que dafa yomb ci Sénégal, ñaar ñii, milliardaire ak doomu milliardaire, duñ fi tëdd kaso. Loolu moom lu ma yàgg
Mais loolu dañuy yaakaar ne jóge na fi.
Waaw.
Léegi dañ ne woon
Bon, est-ce que biñ koy bàyyi peut-être ñii installé wu nañ? Bàyyil xel ne mën nga yore nguur ba pare te ñu yore justice bi nekk ña ko yoroon ba léegi rek, parce que justice bi ñin ci changé, bi ñu leen changé yàggul de. Loolu yëpp mën na ci am, mais bu dee ñu bees ñee ko defit, musiba am na. Man moo tax gis nga li ñuy wax ne président de la république mu génne loxoom ci justice bi ba mu set wicc, am naa ci tuuti doute. D'accord ma mu leen di manipuler, waaye am na juge yoo xam ne ku leen bàyyeeg seen bopp, milliardaires yi jënd leen.
Waaw.
Ñaar rek mën a am: président teg ci ñoom loxo wala milliardaires yi teg ci ñoom loxo.
Kon dana président teg si ñoom loxo.
Moo tane au moins, parce que milliardaire bi, sëriñ bi, di def li la neex te ku la fontoo nga ne ko tëjal ma ko, loolu day jiggi dayo, day ëpp. Au moins président bu ko defee quelque temps daf fiy jóge, keneen ñëw, te milliardaire bi dafay war a dund 100 at, doom ji nekkaat milliardaire, kon musiba la ñu am. Moo tax ma jàpp ne bépp justice boo xam ne indil nañ la doomu borom alal wala ñu indil la borom alal, mu influencé la ba tax ne ñemewoo koo teg li yoon wax, na la leer na daajal banqaar safara, safara nga jëm de. Sallallahu alayhi wa sallam ko wax de, nee na àttekat yi ñett lañu, ñaar ñi safara la ñu jëm, kenn ki dong ngay dem aljana, te mooy ki xam dëgg gi àtte dëgg. Waaye nee na ki xam dëgg ba pare mooy dëgg gi, safara la jëm. Nee na ki maîtriser wul dossier bi ba pare àtte dossier bi, safara la jëm. Moo tax man jàpp naa ne doomu milliardaire fii ci réew mi ak milliardaire ci boppam, pour ñu téye leen ci kaso, problème la ci Sénégal. Loolu nag jàpp naa ne dañ ko war a jàmbar. Man loolu Ousmane Tounkara wax, d'accord naa ci bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu de la wax, mais est-ce que foofoot waruñu see gën a kii ndax Waaw, ndax daal mbir moomu, est-ce que ñi jàppoon waa ji Maam ñi jàppoon waa ji ba ne lii lañ ko fekk, enquête ko ba defeere ko.
Xóotal. Ñi ngi fi ba léegi. Waaw.
Maam ba jox ko procureur, ñu bàyyi ko, est-ce que ñoo ñëwut kon mënuñu leen a seen liggéey da desul daal? Ndax it nit ki noo koy jàppee, awale ko fi nga ko war a enquête ba am ay sa dossier, dem jébbal procureur, ñu xool ko bàyyi ko. Sa nga ni fekk nga ko nangam, yow fekk nga ko lu bari loo xamante ni ëpp na.
Wallaay.
Jàpp nga ko, jàpp nga si ay nit, ñu ni bàyyi nañ ko noonu. Est-ce que loolu xawuta kii ñi ko jàpp wala ñi ko jàppoon ñoo juumoon wala?
Wallaay, ñi ko jàpp juumuñu, ña ko bàyyee juum. Sëñ Assane, man toog naa ak benn commissaire ak ay imam yu bëri, Mu doon waxtaan ak ñun ci pour ñu conscientiser ndaw ñi ci ni ñuy jëfandikoo yàmbaa jeeg drogue bi.
Wallaay wallaay.
Mu ne xam nga li ko jaaxal, mu ne fii 3 weer laa fi def, déposé naa fi lu mat 115 personnes ñoo xam ne ci yàmbaa ji la.
Defeere leen.
Waaw, 115 personnes ci 3 weer ci benn gox. Mu ne mais li ma jaaxal du loolu, li ma jaaxal mooy ñi ma yóbbu woon nga xam ne au moins waroon naa toog 5 ans du ma leen gisaat, ñooñu laay jàppaat.
Waaw.
C'est-à-dire kon moom Jeex na.
doo leen raw.
Bu leen jàppee ba déposé leen ca kaw, kilifa ya ca kaw, am na ñu fay jaar. Am na ñoo xam ne boo jàppee seen doom fii ci police bi duñ fa jaar, dañ lay bàyyi nga jàllale ko.
Bàyyi ba moom egsi.
Waaw, ñoom ca kaw lañ koy réglé. Fekk nañ nit mu tëdd nii ci kaso, ñu fëgg ko diw, mu naa ñu ne ko jógal nga jël sa saak nga ñibbi.
Waaw, ku bara.
Kenn attewu ko, xamul. Xam nga loolu du problème mu police. Dëgg la nag, PV yi gars yi di defar souvent PV yi day am problème.
Waaw, dana am dëgg sarax.
Waaye man dama jàpp ne PV ci kanamu juge bi la war a leeree. Bu ñëwee ba ñuy atte, ñu indi éléments yi, ñu yëg ne PV yi am na ci yu faux. Waaye ku ñu mandat dépôt attee guñu ko, enquête bi di daw ci diggante bi, ñu bàyyi la nga dem. Man jàpp naa ne loolu moom lu ñu war a seetaan.
Waaw, boo demee ba taxaw dama nañ laa bàyyi comme Sidi Diop. Mën nañ laa corriger bàyyi la nga dem.
Waaw, kooku sax infraction bi mu defoon bokkul ak sax ay jaay drogue ak jaay yamba, ay rey nit. Kooku moom xëy na erreur la def, mooy yorul permis. Mën na am nag moo ko tey, parce que xam nga artiste Sénégal Da ko ala gis nga.
da ko amut. Ndax nee na amoon na waaye daa réer, dañ koo sàcc.
Xam nga artiste Sénégal yi daf ci am ñoo xam ne dañoo fuuy, parce que ñoom dañuy dem ba teg seen bopp foo xam ne jàpp nañ ne ñoom beneen nit lañ daal.
Waaw, bokkuñu si
Waaw, li tënk nit ñi tënku leen ñoom ak lu mën a xew foo leen fekk bàyyi leen fa. Moo tax man jàpp naa yar bi baax na ci ah.
Baax na ci, waaw.
Jot naa ñam tuuti kaso te dégg naa alamaan nañ ko.
Waaw.
Mais alamaan bi daa xaw a tuuti nag.
Alamaan bi daa tuuti.
200 000 xaw
Gis naa ko sànq mu dugg si oto, mais dañ koy dawale léegi léegi mi ngi toog si Wut na chauffeur.
Ah, moo gën, ah, moo gën. Kon yar bi baax na.
Waaw, baax na si.
Baax na ci artiste laa warul tax lu la neex def. Justice moom ci li ñu war a xoolaat la bokk.
Li ñu war a xoolaat la bokk. Ki bokk si yéen di Cheikh Omar Diagne yëkkati woon fi ay kàddu nag, kàddu yi xaw naa yàgg. Mooy propos yi mu joxe woon si jumaay Touba, propos yi mu si waxoon, yi mu waxoon si roi Assane II, propos yi mu waxoon si yeneen ak yeneen. Bi mu ko waxee jàll na. Gars yi neen wax na ko ba mu jàll. Kenn waxu ci. Ginnaaw bi nag ñu ne Touba dafa am koo xamante ni moom lañ dénk mbirum màggal gi, gan ñi nga xamante ñi ngi jóge bitim réew. Ni ko na nga gàttandu gan ñi ba seenu teg leen si aw dundin wu ñoŋ. Gan ñi nag fu ne la ñuy jógee, ku ñëw aéroport rek daa daan jël indi la si hôtel bi ba ñëpp daje, mu jël leen yóbbu. Hôtel bi nag gouvernement bi ko daan aal. Ren nag si la bind leetar gouvernement bi, Cheikh Omar Diagne gis ko tontu ko ni ko loolu mënut a nekk. Ñu lijjanti gan ñooñu yóbbu leen buur, dajale leen fa yóbbu leen Touba. Ginnaaw bi nag bi leetar bi génnee jur coow. Coow lu baree baree bari, rajo bii di RFM di ñu xamale kan mooy Cheikh Omar Diagne. Après ñu génne propos yi nga xamante ni defoon na ko tam jàlloon. Am ñu ko déggoon nag yaakaar ne lu bees la. Am ñu ko déggit mu naqari leen bañ jógoon sànni ko ay kàddu Omar Diagne. Ginnaaw bi Omar Diagne bi mu ñëwaatee sa samedi ba def conférence de presse, ñu yaakaar ne da si indi ay leeral. Après nag si la defaat ay waxtaan ba àggaat sax ni mag ñii nga xamante ni Serigne Touba, maam El Hadj Malick, maam Khalifa Niass, mu ni ñooñu seen mbind lépp parfait wut. Il faut ñu mën nañ ko teg taaba ji xoolaat ko ndax lépp parfait wut. Kii di Cheikh Anta Diop it li mu fi teg war nañ ko mën a xoolaat. Léegi nag bi mu waxaatee loolu, gaa yëpp nag jóg si lañ def ay conférence de presse, ñiy dog di doxu ñaxtu, ñu ni affaire bi daan naqari na ni ginnaaw jumaay Tuubaa dafa am signe franc-maçon, na leen wax fa mu nekk ñu dindi ko. Bu fekkee ne xasida yi dafa am loo xamante ni gis na ko te du noonu, ne leen ko wax ñu jabaatal si ak moom. Ñii nag ni gouvernement bi Cheikh Omar Diagne dañ ko war a jëlee fa mu nekk ndax du place am. Loolu yi lépp boo ko boolee li ma la fi wax, nan nga ko gisee bala ñoo àgg Cheikh Bara ak fi affaire yi mujjee?
Waaw, man de xam naa mbiru Cheikh Oumar Diagne moom duma ci wax lu bëri nii publiquement, ndax lan jëmm la joo xam ne ba fii ma toog bu ma jëloon sama téléphone léegi woo ko mu wuyu ma, su ma ko bindee message mu tontu ma.
Dégg naa daa mën a xuloo nag, moo tax gaa yi yebbuñu ko.
Waaw, loolu moom dëgg la. Moom wax dëgg yàlla daanaka du wax kenn bàyyi naa la ak yàlla.
Daa pànk de.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais man pànkam googu xaw na ma ump, xaw na ma ump. Koo xam ne nag boo ko woowee mu wuyu la, boo ko bindee message mu tontu la.
Ñaar yooyu ndax def nga ko?
Waaw, naa ci ñëw léegi. Kooku pour man boo amee loo koy wax, mën nga ko woo téléphone nga wax ko ko, parce que nag Sëñ Assane, am na ci loo xam ne fi ñu toll ma ak yow, man su ma déggoon dara xew ci yow, ma taal sama téléphone baa may wax ca mbedd ma naan waaw Assane nii mu def nii nangam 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 nangam, man bis bu ma ne Assane sama nit la du dëgg. Ñaareel bi ci des, bugguma wax Assane dëgg. Damaa bëgg a wan nit ñi ne leen man kat Keccat leen ma ci. Te man ku dëggu laa. La jaadu woon mooy nga woo ko téléphone, waxtaan ak moom la ngay wax, te bu ko nit yëg. Nit boo amee accès ci moom, wax ak moom, doo wax ak moom ci pénc. Man loolu laa d'accord. Man gis naa ñoo xam ne man jàpp naa ne mën nañu wax ak moom. Mais pourquoi pas ñu jël téléphone woo ko, wax ko lañ koy wax, conseil ko, dimbalil sa mbokk. Tekkiwul ne da ngaa war a dem ci public ba rek lu la neex nga wax ko ca. Nan d'accord ma lool. Man li ma gis mooy fii ak maa ngi lay mën a jot. Su ma amee lu ma bëgg a wax ci yow, man pour man dama lay woo téléphone waxtaan ci ak yow. Soo amee lu ma lay bind, ma bind la message, mais soxlawul may dem ca mbedd ma naan sa problème nii la demee. Ku ma amul accès ci yow nag, bu ma amee xalaat ci say wax, mën naa koo xalaat publiquement ma wax ko. Mais man jàpp naa ne moom bokk na ci ñi nga xam ne am naa accès ci ñoom, mën a wax ak ñoom téléphone. Man jàpp naa ne amul lenn lu ma leen war a wax ci pénc mi lu dul ne su ma ko doon wax dama leen koy wax ci téléphone ñu dégg ko, parce que loolu Yàlla mooy boole ay nit. Ngeen egg foo xam ne boo nee dama ne mu ne ah sëriñ bi kooku boo waxee moo pare génn ci mbedd bi ne leen waaw wax naa ko nangam nag. Dégg loo ci doon woo kon demal nga wax ko ci mbedd ma rek. C'est-à-dire man loolu laa jàpp ne nit ku nekk mën nga raisonner noonu. Léegi nag mu des képp kuy wax ci pénc, nekkal Omar Diagne, nekkal Babacar Sylla, nekkal Babacar Mboup, wax ji ngay wax, nit ñi dañoo am sañ-sañu di ko commentaire, di ci duut baaraam, di ci ànd ak yow, di ci ñàkk ànd ak yow. Su laajee ñu dal ci sa kaw, ñu dal ci sa kaw, parce que da ngay dal ci kaw nit ñi. C'est-à-dire man noonu rek laa ko jàppee mu facile. Mooy Cheikh Oumar Diagne day teg ay waxu nit di ci wax. Wax na ba pare ñu jël ay waxam teg ci di ci wax. Mais man ñii teg ay waxam di ci bokk mënuñu ba bokk, parce que man mën naa koo wax ak. Moo tax ma jàpp ne mbir mi egg na foo xam ne ak njaxas gi ci dugg, kenn ku ne la la ca dugal. Man tànn naa bañ cee sori, ndax mbir mu nekk ak na nga cay waxee. Te li ci rax dafa bare lool.
Li ci rax jëm
Waaw, dàqum ginaar waxaale soxla yi bare na, lu ne bare na ci. Su amee xalaatu gis ne moom jàpp na ne li mag ñi bind ci science ak li mag ñi bind ci littérature ak li mag ñi bind ci histoire, jàpp na ne loolu lu ñu war a améliorer la parce que parfait wul, mais nañ ko woo débat.
Nañ ko woo wala moom mooy signaler le parfait wul? Dañ ko war a woo wala moom moo war a signaler le parfait wul?
Waaw, ba tey bu la neexee boo ko woowee débat nga ne ko léegi dama bëgg nga citeel ma, parce que man dama seetlu dafa cité ñetti matière. Moom dafa nii, dafa ne wax dëgg Yàlla bëgguma sori sax ci wax ji.
Non, tuuti rek.
Dafa ne ñun dañu am ay boroomi xëy, dégg nga ma naan tuuti rek yow. Ba pare bu njëkk da nga doon njëkkanteeg man, mais léegi maa ngi wax nga ne teg pour di xóotal pour ma avancer, te nee naa la bëgguma ci sori.
Non, mënut a ñàkk rek.
Maanaam am nañuy boroomi xam-xam yoo xam ne mën nañoo participer ci boroom xam-xam yi àddina bi, di wax ci science, di wax ci histoire, di wax ci lu nekk. Cité Seydi Hadj Malick, Cheikh Omarul Fouti, Serigne Touba, Baye Niass, ñi ni mel. Wane ne lu bokkul ak seen wàllu nitu Yàlla, ay intellectuel lañu. Di bind ci science comme ni Cheikh Anta Diop bindee ci science. Cheikh Anta Diop kese bindu fi science. Bind ci science comme ni ci Cheikh Anta Diop bindee, bind ci histoire comme ni ci keneen bindee, bind ci littérature. Waaye yooyu nag, science, histoire, littérature ak yu nu mel, c'est améliorable. C'est pas parfait. Loolu laa ne loolu bu ko xasee wax, su bëggee ñëpp d'accord ci ak moom, mais kon ma xam ne Cheikh Oumar li muy wootee wax ne moom nit ku libre la, doonu ko. Boobu wax foo ko tegee ci pénc mi, dana am ñu ne la li nga wax amul. Dana am ñu ci ànd ak yow nag. Moo tax ma jàpp ne débat bi waru ko bett. Waxuma nag ñi manipuler débat bi yóbbu ci wàllu politique, man ñooñu waxuma leen, mais am na ñoo xam ne xëy na dañuy raisonner, ñoo xam ne jàpp nañ ne lii mu wax amul te duñ ko mas a nangu. Jàpp naa ne loolu dina ko nangu, da ko war a sóor, ndax am na ci ñoo xam ne da nga yëg nit ñi xëy na daraay politique raxul ci ñoom. Am na ñoo xam ne nag ay politiciens la ñu. Mais man dama jàpp ne débat boobu mu installé na ci xaar ay tontu. Dana am tontu ñu nite ñu ko wax kaay ñu tontu ci xam-xam, mais dana am tontu ñoo xam ne ni boo moytuwul ay saagaak lu nekk danañ ko ko yekk. Ndax débat boobu moo xóot. Ñaareel bi ci des, wax ju mel noonu laajul ay 5 minutes ak i 10 minutes. Dafa laaj boo koy wax da ngay toog nga wax li nga bëgg a wax, te bu mënee am débat contradictoire moo gën. Nga teg ci wàllu histoire wala ci wàllu science wala ci wàllu littérature li nga jàpp ne war nañ ko mën a améliorer, nga teg ko ne lii laa wax. Ca beneen partie ba ñu ne li lii soxlawu ko parce que lii lii lañ ci jublu, yow yaa maîtriser wul, parce que lii nii lay demee. Pour man loolu débat la.
Mais nag kantan ni ñu ko sóoboo ba ñëpp wax ndoo ci. Déglu naa ci ñu bare, mais man am na ñu bare comprendre naa leen, surtout ñi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne mbiru pas-pas la. Lañ ciy waxee, pour man am nañ ci plein droit ñu wax ko. Ña ca politique rax nag, man dama jàpp ne duñ ca jëlee lu bëri, parce que doomu aadama war na egg foo xam ne lépp lu muy def na ko ci Yàlla dugal. Yàlla nag mooy dëgg. Maanaam lépp looy raisonné, bu ci calculer na la ci dëgg dong. Man lii dama koy xeex te Yàlla tax. Defuma ko parce que dama contre diw wala dama bëgg diw dégg ma. Dama koy def parce que dama gëm ne lii mooy dëgg gi. Man ñi ci nekk ci logique boobu ñëpp d'accord naa ci ak moom. Waaye man li may ñaan ñi nga xam ne am nañu possibilité jot ko, man ko jot nii. Man ñooñu li ma doon tànn mooy ñu woo ko, wax ko ne ko yow lii nga wax nangam ak nangam ak nangam.
Léegi sàmm jikko yi ban taxawaay lañ ci am?
Waaw, sàmm jikko yi nag loolu bokkul ci combat wam.
Ah déet, comme ba sàmm jikko yi ku fi ku wax dara kii duñ ci jóg.
Waaw, xam nga sàmm jikko yi dafa am combat yu mu cité woon, wane ne yii dafa bokk ci li nga xam ne mën na yàq lu bare bare ci réew mi, ba tax na combat yooyu du ci dugg, mooy lépp lu jëm ci wàllu tariqa.
Mu jëm ci wàllu tarix.
Ak lu jëm ci wàllu kii diine bii la bokk, kii diine bee la bokk, ak lu jëm ci wàllu politique. Ñett yi dañ ne kuréel gi ñi ci nekk ñépp fii la ñu tas. Bu ngeen ci duggee, problème yi ngeen ciy indi yu dul jeex la. Moo tax diiran la mu nekk yépp, xam nga coow li njëkkoon na fee jaar. Dégg nga Cheikh Oumar ak Cheikh Bara jaar nañ ci fu nekk. Taxul woon ànd sàmm jikko yi jël ci benn position. Ak yeneen yu ko jiitu woon, wahabit yi fii, ahlu tasawuf fii, man mën naa cee wax. À part Oustaz Makhtar mën na ci wax, Babacar mën na ci wax à part, mais duñ ko waxee ci turu sàmm jikko yi, parce que dañ ne kuréel gi ñoo ko composé. Te domaines yi domaines yu sensible la, am na kuréel yu ko mënul a xeex, mais kuréel yi ko mën a xeex nañ ci jóg. Lenn mën naa nekk mooy ndax mënees naa dox tànki jàmm. Waaw, pour man loolu lu baax la. Dara dara dàqul dem seeti ku mel ni Cheikh Oumar Diagne, seeti koo xam ne jàpp nga ne war naa mën a am ak moom jàmm, ñu toog ñu waxtaan. Pour man loolu intérêt Sénégal la. Parce que man jàpp naa ne ñi ciy coow ñëpp ay jullit lañu, man loolu laa gëm. Réeroo nag am na, réeroo gi est-ce que du ñàkk toog waxtaan a ko waral?
Mais li ñu wax si jullit, est-ce que bareeti na kon?
Jullit.
Li ñu ci wax, waaw.
Maanaam ni mu war a mel wala?
Waaw, jikko yi mu war a amee Sénégal.
Waaw, non, jikkoy jullit moom ku ne xam ne ñun ñëpp matale wuñu ko. Waaye di jéem rek ak di tollere ak di jéem a jubbanti à chaque fois. Waaye man daal débat bi fi mu yéeg ba yegg fa, metti na ma trop, parce que jàppoon naa ne mën na bañ a yegg si fii.
Sori na trop.
Tey yegg si nañu ba ñu commencé dugg ci mbiru famille. Xam naa sax laala googu moo tax, mais konoon fi débat bi glissé jëm, dafa nar a ëpp ay loxo.
Dafa nar a ëpp ay loxo.
Te man jàpp naa ne mën naa yegg foo xam ne mënees nañ koo dox ba am nees koy régler, parce que gis nga communication, képp kuy communiquer yaay juum.
Yaay juum, waaw, nit ku du juum amul.
Képp kuy communiquer bés dina ñëw ñu teg say wax, rawatina wax yu nu dagg. Boo moytuwul mbamb dina la topp. Émission bii ñuy def, ku ko toppoon benn par benn mën nga caa génne wax ñoo ñuy mbambee. Waaye nag da ngay xool ne yéene wuñ ko.
Wallaay.
Lu ñu yéene, dañ doon waxtaan ngir jëriñ.
Boo xoolee la sa topp da nga xam ne.
Da nga xam ne kii amul woon yéene yàq, mais yéene defar la amoon. Mais bu ko ci yàq fekkee des koy comprendre. Moo tax képp kuy wax séentul ne say wax mën nga cee faqasalu. Borom maqamatul xariiri moo koy wax ne waxkat nee na dafa mel ni kuy taxan guddi. Taxan nee na booy taxan guddi, léeg-léeg nga xëcc mat, waaye léeg-léeg nga xëcc ñax. Xam nga ne kiy taxan soxlawul ñax de, waaye léeg-léeg mu xëccug mat, xëccaale am ñax, ñax ma dagg te ñax mi taxu koo jóg. Maanaam aji wax ju nekk souvent danay wax ci biir waxam loo xam ne mën naa wax ba pare di ko seetaan ah boo kon wax naa lii. Loolu mënut a ñàkk ci aji wax.
Mënut a ñàkk. Xam naa li ñuy jeexale si Cheikh Omar Diagne mooy lan moo si responsabilité premier ministre Ousmane Sonko ak Diomaye, lan moo si seen responsabilité?
Ah déet, man jàpp ma ne ñooñu seen responsabilité mi ngi ci, parce que xëy na wax joo xam ne ñoom bi mu koy wax tàgguwu leen wala engagé wu leen te débat la. Peut-être xëy na buñ ko déggee mën naa am wax nan waxtaan nañ ci ak moom. Man jàpp naa ne tey président fi mu toll mënoo nommer sa conseil mbaa sa ministre ba pare mu def dara waxoo ak moom, nga ne da ngay dem ca mbedd ma di wax ak moom. Ci koo xam ne boo ne ko kar ne ko kaay mu ñëw nga toog ak moom ne ko coow li may dégg lan la, bu ne nangam ak nangam expliqué la. Nga comprendre. Man pour man loolu mënoo koo am ci nit après ngay séentu ci mbedd mi mu taxaw naan leen.
Kon su ma déggee mën naa am président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko woo nañ Cheikh Omar Diagne ba waxtaan ak moom ba mbir ma féete boor te yëguñu ko, mën naa am.
Bon, mën naa am, mais man jàpp naa ne buñ déggee coow, ñu naan Cheikh Omar, Cheikh Omar, Cheikh Omar, mën naa am dinañ ko laaj ne ko Cheikh Omar lu xew. Su boobaa mu ne leen lii ak lii ak lii da laa wax.
Ñoom buñ ca amee xalaat, ñu ne ko lii ak lii lañ ko gisee. Mais man jàpp naa ne liñ leen bëgg a foncé ne ñoom ñooy responsabilité, man jàpp ma loolu. Man jàpp ma ne président responsable la ci.
Seen yoon nekku si.
Non, jàpp ma ne Sonko responsable la ci. Parce que nag Cheikh Omar nit ku libre la ak loo ko mën a waxal. Kenn tënku ko. Nit la koo xam ne lim xam bu koy wax, fit la ciy àndal.
Mais est-ce que gisoo
Gis nga tey bu taxawoon ci assemblée bee, boo moytuwul sax mooy gën a garaaw Guy Marius Sagna. Waaw, xam nga gii noonu
Assemblée moom xam naa bu demoon te mu xeex fa moom.
Waa raga, bon, c'est comme Guy Marius Sagna moo fa nekk te bon, gii sax def na lu raw loolu waaye
Gii bokkul, gii du dóor.
Mais liberté yooyu ñuy am, man jàpp naa ne mënees na ko conduire. Communication, bon, en tout cas wax naa ne moom daal, comme am naa possibilité ma ne dégganteeg moom, lépp lu ma ko naroon a wax ci jigu jubbanti, man jàpp naa ne toogoon ak moom di ko wax. Moom mooy gënal toog ci plateau ba di ko wax.
Toog si plateau bi di ko wax am na solo. Xam naa ni sax sunu heure jeex na te war na maa dem si fii affaire bi mujjee.
Assemblée. Waaw.
Fi affaire bi mujjee war naa Ah.
Ah waaw. Waaw, demal dama.
Fi affaire bi mujjee naan war naa faa dugg te waxoon naa la ni la ay affaire Soudan yooyu daañu si dugg.
Waaw, ak assemblée ba sax kay yëpp lañ tëb.
voilà.
Tas
Assemblée nationale bi dugg nañ fa, jaar nañ fa.
Waxoo tas gi.
Ah, jaaraguñ fa. Voilà, gis nga kon xam naa ne te heure bi ni mu kii bari na waaye am na solo. Cheikh Omar, est-ce que mënuñu koon def ambassade bu Soudan yooyu?
Ah waaw, mën naa nekk. Sans Profil bi gis ne mën nañ ko yóbbu Soudan.
Mën naa nekk, ah, jël ko yóbbu ko foofu. Waaw.
Man jàpp naa ne ayul Cheikh Omar.
Waaw, mën naa nekk ambassade.
War na ko mën a noonu. Quand même, man jàpp naa ne.
Kon président Diomaye, il faut que rek Cheikh Omar Diagne nga jël ko def ko benn ambassade.
Déedéet, mais bu ko palais bi gën a leen nag, xam nga ndax foofu la ko président gën a gis. Bu dee foofu la ko gën a gis nag.
Sunu waay la, dañuy conseillé mu dem Soudan. Am na solo, waaye fi affaire bi mujjee, Cheikh Bara Ndiaye.
Wallaay.
Bi mu gisee xeex bi, nee na xeex bi ragal na ne xaalis da see dugg, ndax moom xeex bu njëkk ba dañ ko si doon proposé xaalis. Mu cité ni Maam Mor Mbaye ko woo, Ceddo woo ko, mu dem wuy ji docteur Khadim Bousso, mu ne ko daal xeex bi ngay xeex Omar Diagne, mën nga si am xaalis bu bari, mën nga si am sax ab Mercedes boo continuer xeex bi. Cheikh Bara neen waa baax na, baal ma dem kër ga, daal dem bàyyi mu sedd. Léegi nag docteur daal mu génnaatee moom it dal na si kawam bu baax a baax ba dugg si ay waajuram ak ya sa des, te xam naa ne Cheikh Bara ngi waaj a génnaat fii ak ngoon. Loolu ñu si digal ak noo ko gisee?
Waaw, moom ñaawlu naa ko. Jàppoon naa ne mënoon na bañ a dugg ci ay débat wu personnel ak ay famille ak ay sa baay, sa yaay juddu yooyu moom ci Sénégal gii. Mat naa teey de, Sénégal dafa xat de sëriñ. Te li ñu xamante daa bëri te dañoo mën a wax lu ñaaw. Réew mii ku gën a ñaaw làmmeñ sa morom nga ne kii. Bul xas kenn. Waaw, xas bi daal mënoon na ñàkk. Moo tax débat yu mel nii di ko yaatal jaru ko. Léegi seet nga ne mi ngi jël beneen formule ñoo xam ne seen yoo nekk ci woon. Ay maam ak i baay yu juddu juddu bu baax, ne ci seen liggéey ba mu jeex. Tey ñoom ñoo nar a consommer débat bi, ñu leen di xas, di nettali seenu ndaw ak di wax fu ñu jaar.
Cheikh Omar Diagne leen sarxe.
Ah déet, Cheikh Omar kay waxul loolu nag. Xanaa kay nag moom da ngay wax ñii dugg ci xeex bi.
Jël ko.
Est-ce que waroon nañ cee dugg kon?
Ñi dugg pare jël ko aki moo ko.
Moo tax man ma jàpp ne bi ci Cheikh Bara nekkee, ñii fuñ nekkoon. Ampleur bii mu am, lu tax amu ko woon 5 ans ci ginnaaw? Peut-être Cheikh Bara looloo tax moom mu interpellé leen, wax leen ne lu xew kantan lañ waxante seen biir nag. Loolu moom ñoomu neen la ñoo xam est-ce que wootente nañ, wootente wuñu ak ya ca xew. Mais daal loolu bu ci desee, li wér mooy buñ moytuwul débat bi du sori. Mbir mu nekk daa am ñu ko war a xeex, Assane. Gis nga dëgg. Man dama jàppoon ne li xew ci Sénégal ci at yii dafay yee ñu bare ba ku jógati lu dul dëgg doo ca nekk. Wallahi fii ku fi engagé ab xeex te tegoo ko ci dëgg du mujj fenn. Ku ciy jóg na la dëgg yëkkati. Xeex booy dugg na nga ca duggee dëgg, bu ca dëgg jeexee génn ca ba set wicc. Bu ca manipuler, bu ca faj soxla, bu ca leble, bu ca fay bor. Soo ko defee fii rek lay mujj, mooy da ngeen di mujj di régalante ay ginnaaw naan ba nga ma waxee lii, ba ma la waxee lii, maag yow bi ñu àndee fii nii lañ doon def. Loolu weerante la. Moo tax ma jàpp ne am na ñu ci mën a wax, waaye am na ñoo xam ne dañoo mal placé pour wax ci yu mel nii. Surtout bu dee dañ laa xamoon yow nga nekkoon ci régime boo xam ne dañ leen a daaneel. Dañ naan ku gémmiñam dinaa ci du wax jàmm.
Du wax jàmm.
Parce que nag mënoo jàkkaarloog nit di politique mu gañe la. Boo gisee fay yu mel nii, boo ci waxee loo mën a wax, dañ naan saa waay yow sa defet bee seddagul.
Defet bee seddagul.
Mais nag ñi nga xam ne politique wuñu moom, heure buñ ci waxee, man jàpp naa nit ñi dañ leen di déglu. Mais am na ñoo xam ne nii moom heure buñ ci waxee nit ñi dañ naan la ah kii moom day politique.
Ah oui.
Mais man jàpp naa ne débat bi mënees na koo jeexal. Ci kaw mën nañu jël ay kilifa, ñu xool mbir mi nuñ ko réglé.
Ñu réglé.
Mu jeex tàkk.
Mu jeex ñu jàll.
Su dee plainte am na surtout. Plainte yi dugg na.
Plainte yi de bëri nañ moom.
Voilà, nañu déglu rek.
Plainte yi Plainte yi bëri nañ, waaye li nga wax rek, bàyyi plainte yeeg yëpp demaat si leneen.
après fu plainte yi mujj.
Rawat na weeru gàmm gi ñu doon ay jullit, moo tax ma lay laaj. Weeru gàmm gi ñu nekk si ay jullit, ñu nekk fi saa di wax lu ne ñu koy wax.
Bàkkaar yi ci nar a juddoo.
Saagante, waxante lu bon, yéenante ay.
Déjà tax ne nit ñi la ca assemblée bi sax kenn talu ko.
Waaw.
Député yaa nga fee di gajante, ñoom ñu ngi fii ci terrain
Député yóbbu nañ ko fa affaire yi député yi. Dégg naa député bu si wax, député Pape Diop bi.
Waaw.
Nee na wax na ci, naqarlu na ko, nee na il faut sa waay jóg si jël si matukaay. Ensemble boobu sax dañoo bëgg a daane nguuru président, nguuru Sonko gi dañ bëgg a daane Sonko, bëgg a daane seenu nguur.
Man dama jàpp ne président bi mu waree tas assemblée yàgg na.
Waaye déet, waaye sëñ bi, assemblée ay liggéeykat a fa ne de.
Bañ ko waree tas yàgg na de. Dégg naa nag ñu ne règle yee tax mënu koo tas lu dul le 12.
Waaw.
Waaye assemblée bi fii ak mi ngi fi. Li wér mooy président moom du liggéey.
Du liggéey.
Du liggéey. Dañ koy bloqué. Ah, ñaata loi la fa yóbbu ñu bloqué ko? Woo na leen commission d'enquête. Ñu lànk ne ko du yaa ñuy digal. Séparation de pouvoir la. Mais yow alal joo xam ne alali réew mi la. Député du peuple nga, réew mi ñoo la fal. Président de la république réew mi moo ko fal. Waaw, ñu gis ne am na mel ni ay suuf ak alal yu nu sàcc. Mu jël ay élément wam woo leen ne leen comme yéen it askan wee leen fay, kaay leen ñu ànd ñu enquête lii ba xam ngeen ne ko ñëwuñu, du yaa ñu war a woo parce que séparation de pouvoir. C'est-à-dire nga xam ne galgal yi tàmbali na. Orientation budgétaire bi ñëw nga bloqué ko ne ko sa premier ministre moo ñu xas, duñ dalal sa ministre. Nga ñëw indi loi ne damay tas kër gi, ñu ne la duñ ko fi tasee. Sëñ bi yow lii boo ko fi bàyyee nan ngay liggéeyee? Mën nga indi loo indi mu bloqué ko, boo ko xoolee xool bi dëgër sax mënul tax nga di ma piis. Léegi damay bloqué sa assemblée bi sax. Assemblée bi doo ko tas te dem liggéeyi parce que gis nga président Diomaye Faye.
Mais est-ce que bu ko tasee, waaye nag bu ko tasee élection yi jàll, benn kilifa wax na ma ko.
Waaw.
Nee na budget bi ñu nattoon, dañuy nattoon budget premier tour ak deuxième tour.
Waaw waaw.
Génne xaalis ba.
Waaw.
Léegi nag premier tour moo am. Léegi ana xaalisu deuxième tour ba, ndax mën nañ ko defee élection ki ko yoroon ñu woo ko ñu def si élection yii nii. Yu ensemble bi bu fekkee nag dañ ko lekk ñu woolu ki ko yoroon.
Wallaay xaalis bu organiser élection mi ngi fi.
Yomb na.
Élection moom bu baree ba bare gëw mu ñu ñàkk ci 5 milliards. Foogu ma.
Yii ba man ma ka ay millions nga wax nga ay milliards.
Waaw, mi ngi noonu nag. Président Diomaye Faye jógewul Chine barki démb.
Waaw.
Nee na jox nañ ko 27 milliards.
Waaw, 27 yi ñu bëgg.
Xam nga loolu foogu ko woon.
Na si jël benn rek.
Waaw, léegi bu jëlee sax 2 milliards wala 3 milliards au moins mën na cee organiser ay élection. Waaye assemblée bi dafa amul njëriñ. Man assemblée boo xam ne bu ñu la yóbbulee loi ab góor jigéen nga bloqué ko. Ñu yóbbuwaat nga bloqué ko. Sëñ bi, assemblée boobu lan lañ koy doyee ñun? Assemblée bi dafa bloqué lépp ci réew mi. Benn loi mënul dugg, benn mënul jàll. Nañ tas assemblée bi, ñu wutaat ay député. Bu askan wi wóoluwaatee ñii fi nekkoon ñu delloo leen fa, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Su tànnee ñeneen ñoo xam ne bu ñëwee dana nekk ci bëgg-bëggu askan wi, ñu tànn ñoonu ñu yóbbu leen fa. Waaye bii moom, pour man c'est primé. Dañ fay yàgg lool. Ñi ngi mel ni def nañ fi 10 at. Le 12 président dafa waroon jël décret tas ko.
Déet, président nee na président wax na le 13, kon xel dal na. Xanaa du leen nax. Waaw, gars yi maa ngi dégg ñaan président ñi mu leen a nax, ginnaaw wax na leen le 13.
Pour déclaration politique générale.
Waaw.
Man déclaration politique générale bi laa xamul dayo biñ ko jox fan la toll. Mais léegi nit mën na def déclaration te du def li mu wax. Déclaration politique générale dëgg la, lu baax la parce que loi moo ko sant. Mais bëri na ñu fi def déclaration politique générale yu jaar yoon, ñëpp ne est-ce que bañ toogee liggéeyuñu loolu. Li ma jàpp mooy nañu ut ay moyens yu mën a liggéey réew mi te wàññi wax ji. Ut assemblée bu crédible boo xam ne leer na ko ne askan wi dong la fa nekkal, boo xam ne président sax bu wàccee yoon bu ñëwee ñu ne ko lii du yoon. Jeu bi ñu doon def man ci temps yi passé, tic tac bi, tant que wàccuñu woon loi rek man dama cee kontaan, dama ne sama di leen xool muy neex ñu teg seeni pion di galgalante, voilà, mais na lépp tegu ci yoon. Mais bu ñu demee nag ba commencé violer ay loi, nga xam ne lii nekkatul yëfu nit, tasal assemblée bi. Su ko defee ku nekk dem, même bu fekkee yóbbu nañ ko ba le 13 mu def déclaration politique générale am ba pare, na ko président tasaat boole ci. Wàññiwul dara, comme léegi def na déclaration moom ngeen bëgg def na ko. Acca tas na assemblée bi, acca nu golo xam bootee doomam.
Nu golo xam bootee doomam. Imam Ababacar Sylla moom la ñu àndaloon émission bi waxtaan. Yaakaar naa ni kàddu yi ngeen fi dégg yépp kàddu yoo xamante ni yuy jariñ la, waaye it yuy defar la. Rawatina bi ma ko doon gën a xaar sax muy bu Cheikh Omar Diagne bi, gis nga nam wax nee na koo xamante ni boo ko wooyee mu wuyu la, nga waxtaan ak moom, boo ko am waaye message mu tontu la, la nga wax ak moom jër ta teg. Et puis it nga toogaat naan wax naa ko lii wala woo naa ko, ngay wax ay wax yi si du ko jar. Waaye daal def na benn conseil bu ndaw si ñi nga xamante ni ñoo songu combat bi, nañ ànd ak dal te bàyyi xel seen bopp, bàyyi xel seenum réew, waaye bàyyi xel diine ji ñu bokk ak tarixa bi ñu nekk. Loolu dana si am solo. Looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy jaajëfal la, jaajëfal waa Solution TV yëpp ci liggéey bu am solo bi ngeen di def, waaye ñaaxaat képp ku ne ci réew mi ñoo xam ne jamono bii ñu toll, ay nit yu bare ñi ngi faatu ci tali bi, ay nit yu bare ngi dee ci géej gi, Nañu orienté débat bi, ñu yóbbu ko ci jafe-jafe askan wi ak nawet bii nu dëgmal, génn ci débat politique politicien yu xaw a ñàkk solo yi, te ñu jiital réew mi ci suñ intérêt bopp. Ñu bañ a jiital suñ intérêt bakkan yi, ñu jiital intérêt commun. Man daal loolu laay ñaax sama bopp, di ko ñaax ñëpp, ñaan Yàlla, Yàlla def fi tawfiix. Ah, ci ngeen bokk nag, Yàlla gën ko yëkkati Mu jëm kanam.
Ba altine wala ba talaata?
Waaw, altine baax na, incha
Ba altine, incha Allah. Kon ba altine, incha Allah. Imaam wax na ko si heure bii, daañu ànd ak moom waxtaane réew mi rek, incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa altine la gàmmu de wala?
Ah waaw, wax nga dëgg de, nañ ko bis beneen.
Waa, jox nañ leen ko ba pare.
Waaw, non, bisal talaata jóg. Ah, man gàmmu damay gàmmu ji.
Ah, boo dee gàmmu tañ jox ko gars yi ba pare nag, ñun moomatuñ ko di.
Waaw, xanaa ñu daje Tiwaawan.
Ñu defe ko fa. Waaw, foofa dana war a am fuñ kii, ndax son bu nee na day dem gàmmu ji.
Ah, baax na, bu ñu fa ñëwee dinaa fa def.
Bu ñëwee gàmmu nga ñu wootante.
Incha Allah dinaa fa ñëw.
Incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal sunu borom gën la dëgëral, gën laa sàmm, gën laa aar, gën laa bàyyi ci diine ji nga xamante ni ci nga nekk di ko xamle, ak njàng mi nga xam ne yaa ngi koy jàngal tuut tànk yi, ak jiite bi nga xam ne yaa ngi koy jiite jumaa yeeg xutba yeeg yépp. Yal na sunu borom dëgëral la ba nga gën koo man, ànd ko wér ak njaboot gi. Sant nañ ko bu baax, gërëm ko moom Serigne Fallou Goumbala mi nekkoon si xarale gi, waaye dañ leen di gërëmaat bu baax a baax yéen ñi nekkoon si seetaan mi ak di commentaire, di dugal kër yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.